C'est normal, loolu c'est naturel. Pape Cheikh Diallo bi ñu ne ko ci TFM, waa TFM dañoo génn taxaw di jéem a lay. Première fois bi dañ ko doon jéem a défendre, c'est normal, parce que ñoo bokk fi ñu liggéeyee, xamante nañu ay am di jàmmam lañ. Ba mu ne bëreet, ñoom dañoo ñoom lañ njëkk a def. Bu ngeen ko seetloo, mooy ñoom fexe moom dañ doon lay di miim ne amul, dañ def ndànk, nañu tey. Kon la xewoon ca Pape Cheikh Diallo tey jii moo xew tamit ci aas mi. Feneen fu mu génnee, du question yoonu murid ak kuréel dëgg de, fu mu génnee ña nekk ca mbootaay moom dañuy taxaw ñoom it daal di rasu, parce que gàcce gaag, coow laag ak rëy gi mu rëy ak mbetteel gi day tax ñu am li ñu tuddee l'instinct de survie de la communauté. Mooy mbir mi kat ci suñu kaw dal, ñi nga xam ne ñoo bokk kuréel, kon suñu karaw bopp yi taxaw na, nañ ko dàq bu mu am, ndax bu amee rek musibaam gàcce. Loolu c'est normal, waaye loolu réaction primitive la, réaction maanaam yëg-yëg bu njëkk la. Yëg-yëg bu njëkk nag mën laa nax, ndax da ngay tiit, sam xel du fi nekk, nga am looy bañ, daal di koy bëgg ko dàq ci saa te doo ko teg cim xel. Mais boo demee ba sam xel dal, ba nga natt mbir mi, ba sa xel dellu si, ba nga xool ko, ba càmbar ko, da ngay am beneen taxawaay bu bokkul ak taxawaay bi nga njëkk, nga xam ne taxawaay bu réactionnaire la, parce que mbir mi ne la bett. Kon yaakaar naa fi ñu toll nii ak liy xew bés bu nekk, te yëf yi day tàmbali, jeexagul, bés bu nekk ñu gis ci lu bees. Ñu ne góor jigéen, ñu dem ba ci yàgg ñu ne sida, ñu dem ba ci yàgg ñu ne di jël drogue, cocaïne, wala moo xam ban façon drogue la pour am kàttan. Gis nga mbir maa ngay law. Kon du benn phénomène kese. Te taxaw fii ne dañuy défendre Pape Cheikh Diallo parce que ci animateur télévision yi la nekk, donc waa télé yi nañ taxaw, ndax télé yi tamit kuréel la, kuréelu jàng xasida kuréel la, kuréelu télévision yi kuréel la, kuréelu ñi ñu jàpp ñuy ñaw ñawkat yi kuréel la. Kuréel yi ñoo bari ci réew mi, réew mi yëpp ay kuréel la, du kuréelu jàng xasida rek, lépp ay kuréel la. Maanaam ay groupement yoo xam ne ñoo ànd, kenn ku nekk la la yitteel, organisé wu ngeen ma nekk ab association wala nekk ab mbootaay, loolu mooy kuréel. Bu fekkee kuñ ci tudd ci mbirum góor jigéen, waa kuréel ba jóg taxaw, góor jigéen gi bi giñ bañ ñun ñëpp, mais du fi jóge. Kon buñ ko xool ci murit ki xaadare ki tijaan ki TFM ko yooyu, nañ ko xool ci mbir mi ak ki ko def, ñu yemale mbir mi ci moom. Man damaa jàpp ne sax du ay teggin, du warma, du ay teggin ñoo waxi góor jigéen ñu di ci wax yoonu murit, ñu wax góor jigéen.
Instant di ci wax Serigne Touba.
Voilà.
Chaque instant lu ñu wax ngeen jël xasida bi teg, wax leen nit ki en personne.
Man de loolu laa doon kaas bu ba léegi, loolu laay kaas bu ba léegi.
Teg ci nag, kaay ma wax la. Maa ngi tuub de ci li ma la dagg de, sëñ bi.
Loolu laay kaas bu ba léegi.
Ñi ngeen di woowee lobby, ñoom organisation la rek. Ñoom fexe nañ ba góor jigéen bu ñu saaga tey, nga jël papier yëpp, jëm jël image yi collé. Direct bi sax dinañ ko dagg naan gis nga dañuy defal ay direct fii, dañuy wax lii, il nous traite de ceci. Ñu dem góorgóorlu fexe ba dem ñoom def seen association boo xamante ni kuñ ci tudd ñun la coppet jël yóbbu la ngi gën la accaparer. Bu subaa buñ bëggee nga lawal leneen lu beneen mbon, ñu jël la nga dem lawal leneen lu bon. Foofu la nit ñi di wax. On parle d'un débat intellectuel, on parle pas d'appartenance. Oui, daf ñu tooñ, daf ñu def ni, c'est un humain qui a fauté. Xamoo leen ndax ci la ne woon ba avant muy dugg si di leen fekk si ci fii. Kon moom dawoon na xëy na pour bëgg baax. Léegi bu ko lii dalee, bu ko la loi puniré, bu génnee dañ naan ko kaay.
Tata Sabaxa. mayel tonton Akhenaton mu eggale, Tata Sabaxa.
Léegi doo toog de. Waaw, dama koy may. Doo toog de, dootoo toog peut-être kuréel tout de suite là, mais kaay léegi ñu dugg. Xëy na ñii di wax nii yëpp ak di avouer ni defal def nañ leen lii, def nañ leen lii, xëy na ñoom di ngeen dinañ am beneen façon buñ leen di récupérer. Sinon ñoom ils sont très intelligents, ku ngeen dàq ñoom ñu dem foofu.
Jërëjëf soxna si, am na solo. May wax ne nit ñu ne góor jigéen la, ñu ne fii la bokk, ñu jël fa mu bokk bëgg koo àttee moom jëf ji mu def. Loolu du diine. Yàlla ci boppam àttewul kenn ci ay jëfi waajuram wala jëfu famille bokk wala jëfu jullit. Yàlla àttewuñu. Man samay jëf, Yàlla du ko àtte ci lislaam bi. Bu koy àtte ci sama jëf bopp, man mii Yàlla man lay àtte. Du ma àtte sama jëf, kenn du ci àtte Serigne Touba, kenn du ci àtte kenn, sama jëf bopp la, kenn du ci àtte Alaaji Malik. Man samay jëf, Yàlla man dong la ci àtte. Kon jëfi sëñ Aas mii, lu ci yoonu murit, lu ci yoonu
Wax ko si kaw, wallahi.
Loolu la bëgg ngeen xam ko. Am na loo xam ne du diine, du lislaam. Te mu nit mu te jàng kuréel, jàng alquran moo ko gën a foor. Nekk murit, nekk muslim, jullit moo ko gën a foor, ndax Yàlla murit jullit la xam, al muslim. Yàlla ay jullit lañu, ñun ñëpp ay jullit lañu, Yàlla loolu la xam. Kon jàng kuréel, nekk murit mënut a gën a kawe alquranul karim bi Serigne Touba fonk woon, mënut a gën a fonk, mënut a gën a kawe nekk jullit al muslim bi Serigne Touba nekkoon xam ko.
Nit ñi ñoo war a xam seen diine, xam li Yàlla bëgg, li Yonent bi jàngale, li Cheikhul Khadim jàngale, li Seydil Hadji Malick jàngale, ñëpp jàngale. Te bokk na ci xam sa diine mooy nga xam ne kenn ku ki nekk si ñun, sa jëf ci lañ lay àtte yow. Kenn du ci àtte Cheikhul Khadim, kenn du ci àtte Seydil Hadji Malick, kenn du ci àtte kenn. Kenn ku ci nekk sa jëf ci loolu lañ la war a àtte. Loolu ci màndute la bokk, ndax Yàlla moo ko jàngale. Yàlla du jël sama jëf di ci àtte sa njaase mi bu ko def, ndax loolu ak tooñ la. Loolu lañ war a njëkk a leeral ba mu leer. Sëñ Aas li mu def, nit moo ko def, nit moo def. Sëñ Aas nit la, Pape Cheikh Diallo nit la, moo ko def. Jëf ju ñaaw la ñu def, jëf ju askan wi nanguwul, ju société bi nanguwul, ju kenn nanguwul, joo xam ne dañ koy xeex. Ndax laate lii di feeñ, dañu fay taxawal ay kuréel sa ànd sàmm jikko yi, ne dañoo bëgg mbir mi ñu criminaliser ko ba mu génn ci suñu xeet, génn ci réew mi. Ñun ñëpp ñu ànd ci xeex ci. Man nii ma wax ci bay bëgg a dee. Ñu def ci xaatim ci ab loi, yóbbu ko ci kilifa diine yi nekk ci réew mi. Ñoom ñëpp ñu ànd mànkoo, d'accord ne lii dañ ko war a xeex, daan yu tar lañ ci war a teg pour mu génn ci askan, ndax lii day yàq aw xeet. Sëñ Mountakha ci la bokk, sëñ Mbaye Sy Mansour, ñoom ñëpp, xalif yi ñëpp, église ba ñëpp ñu signé ko. Kon loolu am na unanimité ne askanu Sénégal bëgguñu li mu nekk loo xam ne amul layam layam. Loolu di law, di law, di law, di law ba Yàlla mi dara teewul, jamono bi ñu dugalee loi bi pour war koo yokk ci ay daan yu tar, phénomène bi ne teel génn. Loolu ngeen foog ne hasard la? Ni tëgg loi bi yokk daan yi taree, ni mu tombee ak mbir mi ni mu explosé mel ne tàpp bu toj. Loolu dafa am lu xew, am na lu Yàlla di feeñal ci réew mi au delà de li ñuy wax yépp. Liy feeñ, phénomène bi, dafa am lu Yàlla namm ci réew mi, dafa am luy feeñ ci réew mi, dafa am taw bu Yàlla di taw ci réew mi ngir raxas réew mi, parce que am na lu nekk Mi ngi woon ci suuf di mun di yàq askan wi, di ruur jëm ci tool yi, te ñu bari yëguñu ko woon, Yàlla feeñal ko.
Wallahi.
Kon li ñu war a def ne alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla ba lii commencé feeñ.
Wallahi.
Boo ko bëggee saafara, il faut mu ne fàng. Lépp lu newul fàng du feeñ. Ñu bañ di jaawale, di ci dugal ñoo xam ne seen yoon nekku ci, bañ ko def ay xeexu kuréel, waaye kenn ku ci nekk ñu xam ne li mu jëf jëfam la, te ñu xam ne xeexu nguur jigéen gii du xeex bu ndaw, xeex la boo xam ne ñun ñëpp dañ cee war a mànkoo, àndandoo ci, bañ koo def ay xeexu kuréel, ay xeexu yoon, ay xeexu fii laa bokk ak fay laa bokk. Ndax lu bon, lu bon xamul murit ak tijaan ak xaadir ak laayeen ak mu jullit ak catholique de. Lu bon moom xamul couleur, xamul bërëb, xamul couleur, xamul kuréel. Lu bon moom day raam fu ne lay dugg. Te ñun ñëpp mànko nañ ne lii lu bon la, ñun ñëpp dañ koy xeex. Sëñ Ndiassé nag, gis naa ñu koy xarab ci taxawaay bu mu am ci benn côté bu mu am ci xeex bi, rawatina ci sëñ Aas mi. Mu mel ne daf cee am yëg-yëgu doomu aadama, mooy li mu def rafetluwu ko, waaye jàpp na ne sëñ Ndiassé nit la, te nit ak lu mu mën a def ci kaw àdduna dafa am àq doomu aadama boo xam ne dañ ko war a fàggul. Waruñu koo xaraba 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 ba génne ko ci dimension humaine, dimension nitam, ba traîner ko dans la boue, ndax def na faute, ba mu jàpp ne am na ay àq ak yelleefam yoo xam ne war nañ ko mën a sàmmal, donte li mu def lu rëy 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 la. Su ma ko dégloo moom, dafa mel ne dafa taxaw ci côté boobu ba am ñoo xam ne dañ ko ci bëgg a tuumaal ci taxawaay bi mu am. Taxawaay boobu nag mayees na koo comprendre, mayees na ko comprendre, ndax doomu aadama ak lu mën a def, bàkkaar bu mu def, lu mën a rëy rëy rëy, nañu jàpp ne doomu aadama la. Mën nañ koo àtte ci bàkkaar bi, daan yi ñu ko war a teg ñu teg ko ko, waaye dafa am ay àq yoo xam ne moom doomu aadama bi da koo am, muy ay àq yoo xam ne yu mënta ñàkk la. Àq yooyu xëy na sëñ Ndiassé ci foofu lay waxee, loolu mën nañ ko nangul, mais niñ koy nangulee sëñ Aas, kon noonu lañ ko war a mën nangulee Pape Cheikh Diallo, nangul ko ku ne. Léegi nag ñun suñu problème mooy mën a def la part des choses, mën a xàjjale àq bi nga xam ne Yàlla daf ko jox doomu aadama bi te xañ ko bàyyima bi, muy bàyyima bi sax àq boobu Yàlla am na fu mu ko joxee, waxuñu doomu aadama ak bàkkaar bu mu mën a def ak lu mu mën a def, lu mu rëy rëy rëy, am na loo xam ne c'est un droit inaliénable, àq boo xam ne dafa ànd ak li nga xam ne mooy nekk gi mu nekk doomu aadama. Àq googu xëy na sëñ Ndiassé loolu lay wax ne loolu kat bu ñu ko fàtte. Waaye àq boobu tamit boo koy sàmm, sëñ Ndiassé, mënoo ko sàmm ba bëgg koo layale ne dañ koo tuuma kese, àtteeguñu ko, ndax mën nañoo dem ba ci biir mbir mi dëpp. Loolu mën naa nekk. Waaye buñ la jàppee ci mbir, tuumaal la ci mbir, woo la, teg ay preuve ne la lii yaa ko def, nga weddi wala nga saxal. Boo weddee, mën nañ na nañu tey def ndànk, ndax tuuma la, te tuuma mën nañoo dem ba ci cëppaandaw ga mu teggi ko. Kon buñ ci xaabaabal. Waaye buñ jàppee diw Ma xëri ne ko dangaa góor jigéen nga, da ngay def léegi, da ngay jël cocaïne ne da ngay laa, da ngay weddi wala da ngay dëggal. Ma xëri ñëw na ah, li ngeen wax yëpp dëgg la, waaye saytaane moo ma ci dugal. Loolu bu xasee ba tàbbi, mu nekk loo xam ne werante amatu ci, weddi amatu ci, aveu c'est la reine des preuves. Kon digg doomu bi ñu bëggoon a digg doomu ak prudence bi ñu ci waroon a am ak dégg nga maam digg doomu gaag yooyu yëpp, ndax kat ay tuuma képp la, léegi nekkatuñ foofu. Léegi moom aveu am na, défense bi moom nekkatul defuma ko, da ngeen may tuumaal, waaye li ngeen ma wax yëpp d'accord naa, maa ko def, waaye nag saytaane moo ma jàpp. Loolu bu xasee ba tàbbi, kon dañuy jàpp ne lii nga xam ne moom lañ tuumaal sëñ Aas, tuumaal ko Pape Cheikh Diallo, tuumaal ko ñu baree baree bare bari, ñi ci ëpp ci ñoom dañoo nangu ne liñ leen tuumaal am na. Loolu nag bu amee, justice dafa am lu mu ci war a def. Waaye bu ñu fàtte ne justice, ñun askan wi la ñuy liggéeyal, dañ ne la justice est rendue au nom du peuple. Justice bu ñu koy génne di ko teg ci taabal ji pour askan wi la, askan wi ñoom moom justice, ñoom justice daf leen war a liggéeyal ba seen dundin baax yomb, ba li ñu bëgg ak seen i pas-pas ak seen i gëm-gëm ak seen ni ñu bëgg a dundee lépp nekk loo xam ne dafay addu. Donc justice dina def liggéeyam, mais askan wi tamit dañuy rendre justice. Askan wi ñoom it dañoo am justice, dañoo am xalaat ci li xew-xew bi. Moo tax ñu bari di ci wax, ñu bari mer, ñu bari seen xol tàng, ñu baree bari sax liñ ciy wax mooy parce que man murit laa wala man ci kuréel laa bokk, kon kii lim def daf ñoo gàccaal, daf ñoo metti ba dañ koy xarab, ndax ñoom it dañuy fayu. Nga ci gis ñoo xam ne seen position fayonto lay doon, ndax ñii dañ koy mere parce que jàpp nañu yoon wi góor jigéen waru ci am. Amul fo gis nga yulijul layla fi nahaar wa yulijul nahaara fi layl, yuxrijul xayya min al mayit wa yuxrijul mayit min al xayy. Yàlla ci boppam moo ñu wax moom Yàlla mooy kan. Yàlla mooy fekk leer mu génn fa lëndëm, mu fekk lëndëm lu ne këriis mu génn fa leer. Yàlla mooy fekk lu dee mu fëgg ko lu dund génn ci, mu fekk luy dund mu fëgg ko dee génn ci. Yàlla ci boppam jàngal nañu nekk murit taxul nga baax à 100%, nekk tijaan taxul nga mucc ayib ci lépp. Nekk jullit moo gën a foor loolu, te nekk jullit di jàng alquran bés bu nekk taxul yow nga nekk nit ku parfait.
Am na solo.
Léegi jëwriñ, daam lu ma la bëgg a laaj, maa ngi tuub ci dagg gi.
Parce que boo amee place mën ngaa jël Sopp Mouhamed Sopp Sylla.
Ndax maanaam
Sopp commentaire al, Sopp commentaire al.
Pen yi nga xam ne justice dañ koo teg ne moom la ñuy teg ki nga xam ne moom la ñuy jiin góor jigéen, ndax loolu mën na saafara mbir mi? Ndax bu fekkee Yàlla dafa wax ne ñu rey, ñu jël rey bi tegee ko nele, indi ay daan, te ki ngay daan mi ngi dund ba léegi, kenn ku ne di wax ci deram, ndax est-ce que bu ñu appliqué woon rey googu noonu du gën a sedd ci moom, nga xam ne da ngay def li Yàlla digle te boobaa duñ egg si fii sax? Nga yaakaar ne pen yooyu noonu mën na koo saafara?
Xam nga
Te damaa dégg sànq nga ne bi ngeen bindee seen texte dem ci sëriñ si dañ koo signé, ndax texte yooyu ngeen bindoon rey la woon wala ay pen la woon?
Texte yooyu ay peine la, criminalisation la ñu, crime la woon, ay du rey.
Ndiasse, Ndiasse, maa ngi wàcc, dégg nga, maa ngi jégalu bi ma dagg si kii Ndiasse.
Am na solo.
Ñu ngi jërëjëf.
Mohamed Sopp Sylla, mën ngaa def commentaire, Ndiasse xàmmee da jël.
Bila kontaan naa trop.
Texte yooyu
Gars yi ñoo far nekk si jàmm bu bari.
Woon rey, ay criminalisation la woon pour ñu criminaliser ko, maanaam daan yi ñuy teg ñi ciy nekk, daan yi nekk ay daan yoo xam ne dafay diis lool. Loolu mooy pénalisation, mooy un délit pénal et un délit boo xam ne c'est pas pénal, parce que seen différence ma nga ca peine ba, moo xam amende bi ak at yi nga tëdd kaso. Bu fooree ba àgg ci yenn lim yi, loolu day nekk peine. Loolu lañ def ñoom, waaye du woon rey, ndax rey ci charia dafa am ay conditions. Ki mën a rey mooy amir boo xam ne dañ ko far ci république islamique, réew moo xam ne dafay atte woo charia. Ñun Sénégal
Ndiasse jël ko Sopp.
Ñun Sénégal duñu république islamique, atte wuñu ci charia, moo tax mënuñoo rey. Même bu Yàlla ne rey leen, mënuñoo rey, ndax amuñu république boo xam ne dafay atte woo ci charia. République laïque lañu yore, am constitution, am ay loi. Loi yooyu nag moom la ñuy wéyal di ci dox. Moo tax mënuñoo rey. Moo du fekkee Yàlla daf na rey, mënuñoo rey, ndax rey pour nga mën koo def, Yàlla da koo yoonal. Ki mën a rey mooy amir bi nga xam ne dañ ko fal ci am réew, réew ma di appliquer charia. Foofu la ñu mën a defee la Yàlla bëgg. Sénégal nag amaguñu loolu, moo tax il faut ñu tey ci bañ di jaawale mbir yi. Loolu laa amoon ci tontu ko ci laaju Modou Bousso boobu. Kon ma delloo kàddu gi su fekkee am na ñu bëgg jël kàddu. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu waxtaan.
Mouhamed na def, sëñ Sopp na def demande bon.
Sopp defal demande. Yéegoon na léegi, xam naa daa amoon kii moo tax muy wàccoon.
Fall 313.
Sopp defal demande.
D'accord. Sëñ Amatoon, kàddu yi am na solo trop. Wax dëgg Yàlla, daa nga ne tënk nga lépp.
Salaamaaleykum, maa ngi lay ziar si Ndiassé, maa ngi lay ziar di nuyu ñëpp ñu fekk ñëpp. Sabaxa, Sabaxa, ziar naa la, gën naa la dégg.
Delloo ziar, damm naa la waa yeesal gi.
Macha Allah.
Yéen a fi manqué nag heure bii, yéen seen heure bii ngeen war a commencé nag, yéen waa yeesal. Day nekk débat d'intellectuel, niveau bi day yéeg daal.
Ana Ahmadou? Ahmadou, mbaa génne ngeen ko ci ruq bi rek?
Ahmadou ñëw na ba jooy ba dem.
Day ndeysaan, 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 ndeysaan. Moom baax la, ndeysaan. Bisimilah, nañ kii.
Sabaxa daa waxoon sànq lu am solo loo xam ne dañ cee war a concentré wu, mooy fi fee yi tàmbalee ci ñi nga xam ne biñ nekkee gone dañ leen ko doon def, parce que loolu jàpp naa tamit bokk na ci liy saafara mbir mi, parce que mbir mi doo xam ba xam feebar la, parce que danañ ci jàpp koo xamante ni dalay leer na kii xaalis dugal ko ci, amoon na ko bu yàgg.
Man ñi ma gis ñëpp ñu jàpp, ñi ma gis ñëpp ñu jàpp, je le répète, gisuma ci kenn koo xamante ni yor nga xaalis boo xamante ni mën nañ wax ni yow ci lobby nga bokk. Et je le dis et je le répète. Yaa ngi dégg, ay borom ay tailleur ngay gis fii, ay borom multiservice, ay gisoo ci dara, gisoo ci dara loo xamante ni programme boo ne la, voilà, kii lobby moo ko yónni, jox ko, sotti ko àddunaay alal pour mu di ko def. Je maintiens ma position te nee naa la bés bu ñu demee ba juge taxaw, ñun nañu juge dimbali laajtal ñu benn bii question: diw ku ne ñoom ñëpp 53 personnes yi ak lii di ñëw ci suñu ginnaaw, lan moo la ci dugal? Nag ku ne wax diw lan moo ko ci dugal. Bu boobaa ngeen dégg ku ne wax moom fan la commencé. Boobaa ci choc bi ñëwagul. Bu ku ne waxee fi nga démarré affaire bi, ci la choc bi di gën a ñëw.
Waaw, Sabaxa, loolu moom naa ci d'accord ak yow, parce que li ma la wax nii, as ba mu juddoo ba léegi ci kuréel la ne. Dem na daara, jàng alxuraan, mokkal ko, bind kaamil, nekk ci daara ba nii. As ba mu nii la affaire bi dabu ko ci, daa nekk 2021 ñëw aste affaire bi dab ko. As dafa am fu mu nekkoon. Saa mbir bi bu ci kanamee di loxo dina dem gémmañ de. Lii sëñ Ndiasse di wax, défendrul as, ab jullit la. Fee yi fa mu commencé dafa yàgg. Waaw, baax na.
Mais tamit est-ce que jàppoo leen du ab
Waxaat tamit nag, tamit kenn défendre As.
feebar.
Man mii di wax tamit défendre ma ko, mais dama ni man am naa droit ne man aasu raxiya laay gis, dootuma gis.
di wax noonu moom fan la fan la fan la Di wax
Fall 313, man la Fall yaaram de, marocain.
Waaw, marocain, yow maa ngi lay ziar, naka yitte, yaa ngi ci jàmm?
Xale bu bi la rek kii change.
Marocain, yow fan nga teg ni mbir as, maanaam loolu muy def dafa tàmbali woon ci daara ja?
Non, loolu nag wax dëgg fa Yàlla, Fall 313 du waxu fii, parce que xam naa xamante nan man nga maa jël ma wax la lu leer, te bu fekkee ay procureur ak feeg ñëpp, as mi bañ koy mise à pied 2009.
Non, déet, déet, Fall, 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 génnal ci loolu. Fall.
Voilà.
Ay, génnal ci loolu waaye ah. Génnal ci loolu.
Xam nga loo xam ne Waaw, ko may ma rek, loo xam ne ñenn ci ñun xam nañ ko.
Asalaamaaleykum.
Sëñ Babacar Dia.
Dafa am lu xew ci suñu biir famille, suñu biir société yi.
Maa leen di ziar.
Am ko ci daara yi loo xam ne mënuñu ko wax.
Ziar.
Loolu mooy dëgg. Dëgg la Yàlla bëgg. Dafa am lu xew ci daara yi. Loolu lu ñu ko nëpp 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 nëpp, gis nga day remonté. Ndox la
Dañ wax loolu, loolu mooy dëgg. Dañ wax loolu ñu sauvé ñëpp.
Dëgg la Yàlla bëgg, mën nañ ko nëpp nëppal nag.
Xamoon naa ci benn victime, xamoon naa ci benn victime boo xam ci daara ji la ko jëlee.
Yàgg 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 day gis nga ndox lu loo ko bañ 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 mu kii day remonté en surface, yàgg yàgg dina am. Mu des nag, est-ce que société bi pare nañu pour ñu jël lépp teg ko ci quota bi waxtaane ko, waaw wala déet? Loolu beneen débat la. Loolu débat la boo xam ne du débat wu ëtt mbedd nii. Dafa am débat yoo xam ne boo ko bëggee def, ñi mën a débat boobu mën koo seq, dañuy dem tëju ci ab groupe, tëj groupe ba nga xam ne seen ay niveau mën na leen a may ñu mën a waxtaane loolu pour am ci solution te du déborder. Dafa am débat yoo xam ne mënoo ko teg ci pénc mi fii, parce que am na ñoo xam ne yenn débat yi attanuñu ko.
Amuñu intelligence émotionnelle boobu.
Man dogguma leen de, dogguma leen de. Man damay wax rek, lii nii, affaire homosexualité bii nii, si toutefois c'est avéré, nekkul loo xam lu ñu mën a layal la. Nit ki mënta indi lay wu dugg suñu nopp. Si toutefois c'est avéré, même si fekkee da nga ko dund, dañ la ko doon def ak loolu, du lay, c'est pas une raison. En fait mën nañ la ko def ba nga nekkee xale, mais loolu warul tax nga continuer ko.
Ndiasse, nga baal ma.
Est-ce que tamit du maladie?
Ndiasse, Nga baal ma tuuti rek ma wax leen.
du benn feebar tamit?
Xam nga yéen ñëpp da ngeen ne affaire bi ci Pape Cheikh la commencé. Déedéet, affaire bi benn tubaab bu ne à l'extérieur moom la ñu jàpp, gis ay vidéo mu doon muy ñu abusé plus de 50 talibé. On parle de talibé. Programme yi ci talibé yi la commencé. Donc kon xam nga daara fii nii mënuñu ko génne.
Soxna si, li ngay wax xamoo ci dara, nga baal ma nag.
Nga baal ma, yaa ngi jaawale ñaari dossier yoo xam ne benn bokk ci
Sëñ Cheikhouna, sëñ Cheikhouna, sëñ Cheikhouna, déet.
Xam naa da ngaa jaawale.
Li muy jaawale mi, non, dama koy kii rek. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziara. Maa ngi jéggalu itam ci waxin wi, damay bañ mu jaawale ay dossiers yu ci bokkul. Dossier Pape Cheikh mi ngi tàmbalee ci benn booy bu nekkoon côté Kër Massar, amee jàngoro ji di ko wàlle, daan doxaan ay moromu góoram, ngeen baal ma ci waxin wi. Ginnaaw biñ ko waa koñ bi kalaamee nag, loolu moom moo éclaté, mu tudd ci Doudou Lamine Dieng, ba mu tudd ci Djibi Dramé, ba mu tudd ci Pape Cheikh. Loolu mooy dossier Pape Cheikh bi, foofu la tàmbalee. Bu dee dossier Père Robert bi, bu dee dossier Père Robert bi, loola dafa am ku ñuy tuddee, ku ñu wax Modou Lo, moom itam dafa am beneen kii, beneen dossier la. Am na desaat na ñett dossier la yoo xam ne benn bokk ci ak sa morom. Bal sax nga tudd ko, man ëpp na loolu, man nga ko bu dee koy chiffre information bi ci des mooy man maa ngi dégg message bi kii di wax 2009 ci ñoom AS. Loola la ko sababoon, pour mu leer, ma waxaale dara ci seen kuréel bi ñoom. La ko waraloon mooy Hizbut Tarqiyyah Darou Khoudoss dafa am luñ daan bañ. Liñ daan bañ bokk na ci, dañoo waxoon ne air yu bees yi nga xamante ni dañ koo génne, duñ ko jàng ci màggal. Ñoom AS fipp damay leeral la ma nag ma leeral. Bi ci des mooy bi ci njëkk mooy dañoo waxoon ne duñ ko jàng, ñoom ñi dem ne dañ koy jàng, xaw ca xëcc jëwrin yi. Loolu moo taxoon ñi ajoon leen ci kuréel Darou Khoudoss. Loolu mooy benn bi. Beneen bi li may wax nii sax, sëñ Fall mii moo ma koy gën a xam. Du bokkuma Darou Khoudoss nag, mais comme dama leen yàgg si pour xam naa
Man de loolu li ngay wax nii pour suñ Cheikh naa dagg ma la de, waaye li ngay wax nii boobu man maa nga ca biir, maa ngi toog nii.
Exactement.
Moo tax soo fi déggee leneen nag moom daf may xaw a jaaxal, moo tax ma laajte ndax yow li ngay wax noonu fa nga ko teg.
Waaw kay, sëñ Fall mii kenn la ci ñoom. Exactement. Bi ci des mooy ajaat nañ leen, ajaatoon nañ leen, wala jëmmi aas ci boppam am na lu mu defoon bañ sanctionné ko. Li mu defoon mooy bi ñu répété seen 2014 seen xoqal bu kaw bu sëñ Boole Mbay bi, mooy daaj bi biñ ko njëkkee jàng, ñi répété ko kuréel war koo jàng ci màggal, baal leen ma de, ñi war koo jàng ci màggal, aas dafa dem kër Maaxul Xayaat, sëñ Mor Mbàkke Maaxul Xayaat men xam ngeen ko, Iriport, xam ngeen ne soxnaam foofu la dëkk, soxnaam si njëkk a takk foofu la dëkk. Bi mu fa demee mu jàng ko fa njàngum benn benn, te au lieu te jàng guñ ko màggal, loola bokkoon na ci la taxoon ñi sanctionné woon AS. Yooyu yii may wax nii ay mbirum kuréel la, loola lu aju ci njàng la. Léegi nag ma ñëw ci jëmmi AS, li ñu war a jàpp ne moo ko ci war a dugal. Xam nga bépp ndaw wala képp kuy nab nabi ci dara ci lu baax, saa yoo ca nekkee war ngaa fexe am ak doylu ci sa bopp. Mais saa yoo yëgee ne am nga aw tur te ba noppi yow li ngay am doylu woo ko, loolu moo lay poussé ngay dugg ci, ngay mën a jëflanteeg ay lobeek yu demee ni ki noonu. Lii mbir mi ñëpp la jële kaw, ñëpp la metti. Noonu rek lañ ko war a jàngatee. Noonu rek lañ ko war a jàngatee. Man as bi ma koy xam 2008, 2008 laa ko xam. Xam ngeen ne 2008 ba léegi daanaka léegi tey man 20 at, xam ngeen ne du léegi. Boobu ma ngi répété ndoo, ma ngi répété boobu moo Cheikh Ndiaye. Man koñ bi ma dëkk yoon daaru fi ma dëkk fi la Cheikh Ndiaye mi jiitu kuréel tu tànk yi, maam Cheikh Ñang maa ngi magam, maam Cheikh Ñang mi ànd ak moom di jàng, maa ngi magam ñoo bokkoon benn daara. Jëmmi Cheikh Ndiaye, damay am lu may leeral tuuti. Jëmmi Cheikh Ndiaye, koñ bi mu nekkoon, koñ bi mu dëkk muy yoon dëggante yoon daaru Kër Ñang, as am na benn kuréel bu fa nekkoon boo xam ne rakku Matar Jenn ku ñu wax Moustapha Jenn foofu la nekk, foofu la Kanzul Muhtadin. Ñooñu moo leen daan répété. Te lii may wax ni ay 2008 la. Xam nga 2008 ba léegi, xam ngeen ne du daanaka ba léegi ay at yu bëri la. Waxoole mën na 10 at ak lu 15 ak lu teg. Léegi nag li ma bëgg a wax fii mooy koo xam ne ci xasida yi lañ ko xam, mu màgg ci, yaroo ci, di ko jàng muy neex, bëri ci ñu ko ci roy lool sax. Léegi nag ñi dem ba mën koo dégg ci lii, lenn dong lañ war a wax ne moo ko waral. Bi ci des mooy du ma li ngeen wax nii ci wàllu lu jëm ci wàllu daara yi, yooyu du ma ko weddi, du ma ko weddi, mais nag du cause bi. Xam nga lan moo tax du cause bi? Boo leen ma digloo danaa ci wax li ma ci xam tuuti ak ni ma koy jàngatee. Ku ci nekk nag mën nga analyser na neen. Man ni ma ko jàngee mooy nit bu amee tur te turam woowu noonu li mu amut ak doylu. Baal leen ma de, dama yor benn tànk te xam naa ne yaa ji daa xaw sori.
Bisimilah.
Ni ma koy jàngatee mooy nuyu ma leen sax, waaye maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaar. Ax naata maa ngi lay siyaar, sëñ Fall, sëñ Jaase maa ngi siyaar. Léegi nit bu amee tur, waaw kay, nit bu amee tur ci menn mbir ci lu baax.
Te amaana liggéey bi muy liggéey amu ci ak doylu, te ba noppi ñu ngi dégg aw turam fu nekk, mu yëg ne moom te moom bu xamul li muy sa lim nekk dëgg-dëgg, mën na koo yóbbu ci mu bëgg koo jëndee àdduna. Te Sëñ Tuubaa daf ñoo tere woon laa tastari dunya bi uxraa yaa fataa man baaxan nuuran bi du jaa fa sa yandamu. Léegi nag loolu mën naa yóbbu nit ki ci bu amut ak nëgër laay, amut ku ko dimbale ci wàllu ak wàllu ak doylu, mën naa tax turam woowu noonu mu jéem koo exploiter pour mën a am ay privilèges. Léegi privilèges yooyu mooy tax day gëm ne war naa am mën a am oto bu rafet, war naa mën a am kër gu rafet, war naa mën a takk soxna yi, war naa mën a def nangam. C'est parce que ne moom am na tur. Léegi nag su dee ne liggéey bi mu liggéey doylu doy, maanaam amu ci ak doylu, loolu mën naa tax nit mën a profité. Ndax jàpp leen, bàyyi leen xel ne na bëgg na maa wax, mais xam naa sama tuutànk bi damaa nangu tamay. Léegi man naa bàyyi teg.
Waaw, jox ko yaayam mu téye ko nga wax.
Jox ko yaayam mu téye wala nga nax ko ba mu nelaw.
Yaayam daa sori, nee na yaayam daa sori.
Yaayam daa wuti lum daa lu mu wuti.
Léegi da nga koy boot mu nelaw.
En tout cas Ndiass, li may boroxlu mooy ñi ngi naan As dañ koo wër ay 2 jours ak 3 jours, loolu wérut. As bi ñu koy jàpp ak bi muy statut ak bi ñu koy jàpp matul sax 10 heures de temps.
Waaw, salaamaaleykum. Man maa ngi leen di ziar, sama gars yi, maa ngi leen di nuyu. Di
Maroc, Maroc, bàyyil As, bàyyil détail yi ngay joxe nii ci As.
Non, damay wax rek As damay ñaan Yàlla daal
Non, non, même si boo xamee, même si bàyyi ko.
na ko Yàlla gindi daal, na ko Yàlla indiwaat. As kenn du ko bàyyi. Ab jullit la de.
Waaw, c'est-à-dire débat bi
ñu bañ a personnaliser débat bi rek.
Am na solo, mais c'est-à-dire xam nga ñun bu njëkk bi ñuy dégg góor jigéen bi ñuy nekk xale, liñ ci daan xam mooy koo xam ñi nga xam dañuy dem ci xew yi di taasu nit ñi ree, wala ñuy wax wax yoo xam ne day wax nit ñi ree. Foofu lañ ci xamoon bu njëkk. Léegi nag affaire bi dafa dem ba ëpp loxo, te fi mu ëppee loxo mooy dafa dem ba dugg fépp, ci tarixa yëpp la dugg, dugg na ci religion yi, dugg ci tarixa yi. Ñu ci bëri nag, man feebar man gëwma ko, man gëwma feebar bi. Man li ma gëm mooy ñu ci bëri ut xaalis leen ci dugal, parce que man dama mënta comprendre. Man nag li ma ci gën a métti, gën ma cee déranger, mooy ay mag yu am feebar, xam ne dañoo am feebar, di ko wàll ay xale, ay jeunes yoo xamante ne nii seen âge demagul fenn. Ñooñu moom waxuma la tëj kaso, mais dañ leen a war a rey, parce que xale bu am feebar même pas 9 ans, 10 ans, 11 ans dem ak feebar, loolu mooy jeunesse bu yàqu ba pare. Parce que bu dee mag dafa feebar sax, mën nañ ne mag mi li ko dese mu dund bariwul wala yooyu, mais xale yu ndaw, ay taalibeeg lépp. Te loolu xam nga ne mos li gën a yomb Sénégal, xale bu ndaw booy jël taalibe buy yalwaan, ñu sas ko dem yalwaan yi, ñu ne la na nga indi nangam, nga jël xale dugal ko sa biir ni jox ko 100, 100 dërëm rek, boo ko joxee loo bëgg a def def ko. Te ñu ci bëri dañuy ragal a dénoncer. Loolu yëpp da cee joué. Man nag sama yéegaay fii nii dafa am lu ma ci xaw a déranger, parce que dafa am ku dugg muy sekkeen boobu ak Akhenaton di dugg joxe fii ay leçons morales, te lépp lu naqari sëriñ ci Sénégal moom mi da cee joué rôle bu mag.
Mais saa waay, loolu du débat bi de, yaakaar naa.
Waaw, je suis désolé pour wax ko, parce que man damaa bëgg sëñ Muntaxa ba mu ëpp, te bëgguma ko wax lu ñaaw.
Waaw, mais débat bi ñun ñëpp xam nga yow da ngaa bëgg sëñ Muntaxa. Moom am na keneen ku bëgg, dañoo nekk ci débat boo xamante ne
Lii la ñuy waxati, xoolal programme bi la ñuy waxati. Kan moo leen wax ni sax finalement moom finalement tuubul li mu doon wax pour ñëw nekk beneen façon nit. Ay waay, jullit yi nañ tolérant.
Nit du wax sëriñ si lu ñaaw, man loolu duma ko nangu. Fii laa ko mën a waxee parce que moom mi ngi fi, man du ma jëw, du ma ko wax lu bu fi nekkuloon du ma ko wax.
Maa ngi koy doog a gis franchement.
Waaw, mu ngi doo wax na fi sëriñ Muntaxa lu ne, wax na fi sëñ Mbay si lu ne, ndax Ousmane Sonko wax bu leen ko yërëm.
Waaw saa loolu Babacar, loolu
Te gis nga naafiq baaxul, ndax Yàlla mën naa jéggal fenkat, mais naafiq Yàlla du ko jéggal, ndax Yàlla daf ne yonent bi ne ko sawaawun astaghfarta lahum am lan tastaghfir lahum lan yaxfira laahu lahum, Yàlla du leen mës a jéggal. Loolu nag cri de cœur la boo xam ne dama ko dencoon, te comme mi ngi fi dama koy wax mu dégg ko. Man Jaw laa sant, moom Sekk la sant. Dinaa ko wax mu dégg ko, ndax suñ sëriñ si dañ fee bàyyi lu rëy lu am importance. Yéen su ngeen ko xamul, man xam naa ko. Man Tiijaan laa, mais téere sëñ Touba amu ci lu ma nit mën a leeral. Raay yëbi sama papa bu ma bokkal bu jur sama rakku papa bu bokkal sama papa ndey ak baay, ay Tiijaan lañ, moo ma doon jàngal raay yëbu Sëriñ Touba. Xal bi law fi itaabil jismi takraaru. Mais man ku wax kilifa diine lu ñaaw daf may naqari. Denc naa ko ay ati at, fii laa ko mën a waxee mu dégg ko.
Nit du wax lu ñaaw te mag nga, yaa ma mag 10,000 yoon. Taxaw
Waaw, saa jeex na. Babacar, mat na nag yow.
Abdou Mbacke lu ñaaw, loolu dafa ñaaw. Waaw, non, il faut nga bàyyi ma ma wax parce que lii dafa ma métti.
Waaw, waxal, waxal.
Sama xol bi la àgg te fii laa ko mënoon a waxee. Ça n'a rien à voir ak politique nag, parce que man même bu dee te ne maag moom bokkuñ parti politique, ay kilifa diine, ay mag, kenn du leen wax lu ñaaw ndax benn nit. Loolu rafetul. Nga jàngee foofu, yaa ma féetee mag, mais loolu il fallait que ma wax ko. Sëñ Abdou Karim Makarim al Axlaax, nit ku baax, ñu waxee ko lu ne day màndeeg lu ne ñu wax ko, ñoom ñii nii ñoom la woon.
Waaw, am na solo, sëñ Babacar.
Ngeen baal ma.
Xam nga loolu débat bi nañ tourné kii bi parce que Ndiassé live am bi.
Non, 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 sëñ bi, gis nga wax dëgg, wax dëgg amul dévier
ñoo xamante ni ay murid la, débat bi dafa yaatu, kenn ku ne mën na
Amul dévier. Yow mii boo toogoon foofu nit taxaw sëñ Muntaxa wax ko lu ñaaw, da nga jéngu. Fekkee woo ko, man fekkee naa ko.
Mais live bi Ndiassé la, xam bu doon sa live yow la. Bu doon sa live yow la.
Sëñ Babacar, sëñ Babacar, yow maa ngi Waaw, léegi may ma tuuti ma daal di jël sama parole.
live bi Ndiassé la.
Maa ngi ziare gars yu baax yi ma fi fekk yëpp, di ziare sëñ Ndiassé moom ma fi fekk.
Loo koy tuumaal, da ngay wax li mu wax.
Waaye man ci sujet bi laay wax parce que man Ndiassé dama seetaan vidéo bi ay yoon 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 à multi reprises.
Sëñ bi, may ma, sëñ Babacar bi dugg fii nga indi ay tuuma teg ko ci nit ku nekk ci live bi. Loolu bala ñu koo jàll, xam nga tuuma moom la fekk ñu di ko waxtaane ci sëñ Aas. Moo ci sëñ Aas la ñuy wax ci tuuma. Moom mu dugg indi beneen buntu, indi tuuma teg ko ci ko sëñ Aas sax néew fi moom. Xam nga sëñ Aas ñoo ngi wax ci moom te néew fi, mais man dama fee ne. Moom mu dugg fi indi ay tuuma teg ko ci sama kaw, tuddi fi ay tuuma, dama leen wax lu ñaaw. Mu bëgg moom mii mu yëkkati li ma wax ñooñu ci lu ñaaw, mu wax ko fii mbokk yi seede, ñu xool ndax.
Loolu du débat bi.
Non, non.
Loolu du kii bi parce que day changé kii bi rek. Dañ bàyyi mu fekk Mouhamed wax parce que loolu day indi ay kii.
Dafa mënut a layal moom li mu wax, mënu koo layal.
Danaa ko layal kay, danaa ko layal ndax fii la
Sëñ Babacar, sëñ Babacar, sëñ Babacar, sëñ Babacar.
Ndiassé ki yéen waay modéré Ndiassé.
Déet, sëñ Babacar, sëñ Babacar, sëñ Babacar, daa am débat boo ñu fekk ñuy Déjà wax nga, sëñ Akhenaton mu ngi la doon teewlu.
Waaw, moom day politique quoi.
Wax nga li nga bëgg wax.
Ko déglu ba mu jeex.
Bàyyi ko mu tënk lu muy tënk, après on avance quoi.
Mooy li ma doon wax sànq, ñun ñëpp dañoo am ay facettes yu bari. Doomu aadama moo mel noonu. Ñii dañu nekk ci ay daayira, ñii am ay sëriñ, ñii am ay parti politique, ñii nekk li ñi nekk la. Noonu la askan yëpp tëddee. Daf fi am ay jamono man ma ànd ak Ousmane Sonko di xeex pour Sénégal soppiku ci ñi fi nekkoon. Yow da ngay politique. Débat bi ñuy def du débat wu politique. Bi ma duggee man sama wax, dama ne réew mi ci sujet bi ñuy wax amul murit, amul xaadar. Dem naa ba ci animiste yi, ñun ñëpp bëgguñu lu bon li, dañ cee war a waxtaan. Bis boo bëggee ñu wax ci wàllu politique, su boobaa duñ ko defee fii, wala sa Ndiassé organisé ko bu ko bëggee, wala ñu ut beneen kuréel boo xam ne politique lañ fay wax. Su boobaa di nga xam li ngay woote ci ay dama bëgg diw, ay dama bëgg diw. Nit bala nga ko bëgg da nga koy xam. Xam nga damaa bëgg nit, damaa xam nit moo ko gën njëkk. Ndax Cheikhul Khadim xam-xam la jàngale laata bëgg-bëgg di ñëw. Seydil Hadji Malick xam-xam la jàngale laata bëgg-bëgg di ñëw. Te nit suy wax day wax ci xam-xam wala ngay bëgg. Xam-xam mooy jur al mahabba, mais cofeel boo xam ne xam-xam lalu ko moo gëléem goo sëf la, te li mu sëf xamul lu mu doon. Kon bu ñuy jaawale ay ëtt, bu ñuy jaawale
Merci. Tonton Ahina, merci. Comprendre na la. Léegi ñu may sopp mu wax, incha Allah.
Maa ngi leen di ziar.
Maa ngi tubaat bu baax. Man xam naa lu gàtt laa ciy wax, di nuyu mbooloo mi fekk ñëpp ak ñi nekk ci suuf. Mooy Ndiassé, dama seetaan ay vidéo ay yoon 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 yoon, mais man daa am benn affaire bu ma jaaxal Sénégal, mooy da ngay wax benn wax ñi daal di koy déformer. Mais Ndiassé, man gisuma ko fu mu défendre góor jigéen de. Au contraire, Ndiassé leen laa gis mu def ko loo xamante ne taxawaay boobu yaakaar naa ne exemplaire la boo xamante ne Sénégalais yëpp moom nañu war a am. Akhenaton, ça ne veut pas dire que dañuy défendre qui que ce soit wala dañuy défendre góor jigéen, mais yëf yi bu xewee ba noppi, am na doomu jàngoro ju ci xew, moom teg nañ ko ci loxo justice, def nañ publication nationale, publication boo xamante ne citoyen lambda bi mën na ko def ngir lan? Ngir jàllale ni kii am na doomu jàngoro ji pour kum koy wàll. Loolu mën nañ ko def dans le respect. Ba noppi ñun panel yu mel nii ñi ciy waxtaanee doomu jàngoro ji yoo xamante ne mécanisme yi nañuy wax ak fee yi, nan la ci xale yi mën a muccee, zone de risque yi ñiy waxtaan ci loolu. Mais comment se fait-il que maanaam nit def benn affaire, ñi jël ko di ko diaboliser, naan joos laak nangam ak nangam, lu ne ñi koy taxé? Loolu jaaduwul. Loolu jaaduwul. Man loolu laa amoon lu ma ci wax quoi, parce que da ciy am ñoo xamante ne dañuy def ay règlement de compte. Am na koo xamante ne peut-être yoonu murid la bañoon tey, Li tax Ndiassé tey daal di taf, ça veut pas dire que ni loolu ma ciy tontu Akhenaton. Ndiassé jëlul débat bi daal di koy centraliser ci yoonu murit. Ndiassé ni nga ko gisee bàyyi laatam bi as mbokku taalibeem la, man mii sama mbokku taalibe la. Lii bi mu ci duggee ba noppi, fam bokkoon Hizbut Tarqiyyah, ñoom ñoo gën a ñaawlu jëf ji, ñaawlu nañ ko ba noppi. Mais ñun mbokku taalibe yi am nañ droit daal di koy compatir, daal di koy ñaanal ak njéggal suñu borom, daal di tegg ci moom natt boobu, tawat jooju.
Effectivement.
Loolu am nañ ci sañ-sañ, non?
Bu baax.
Waa kay, waa loolu lañ wax, mais kenn défendre fi góor jigéen. Góor jigéen kan moo koy défendre?
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñii di wax ay waxi défense dañoo comprendre.
Léegi ma àggale.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Dana may benn posé benn question te wàccaat.
Non.
MS.
Ku ciy wax daal ba nga wax ci maanaam loo xamante ne jiital intérêt Sénégal, yaakaar naa moo ci ëpp solo, te wax te Yàlla tax, te bañ a wax ay ngir ay règlement de compte. Ndiassé mii amul dara lu teg ci lu ñaaw bi fi Pape Cheikh Diallo yi, fi Pape Cheikh Diallo yi, gisuma mu wax ci lu ñaaw, gisuma jëf ci lu ñaaw. Kii naka jekk noonu la bindoo, waaw.
Soppe. Danañ wuuteeg yow tuuti en tant que murid nag.
Ci naka?
En tant que murid, taalibe Sëñ Tuubaa, ci naka? Mooy koo xam ne dafa nab nabi ci mbirum Sëñ Tuubaa ba am ci aw tur, ba fës ci lool, ba lam nekk ay ndaw di ko coroy, ñu xëy xëy mën koo dégg ci lu mel nii. Loolu bu baax kenn mënta tee murid yi ñu wax ci nag, wax dëgg Yàlla.
Déet, néewul buñ ci wax de.
No, xaar, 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 may ma ñëw.
Ay baat yu ñaaw, xam nga yow Sëñ Tuubaa jàng Déjà Sëñ
May ma ñëw.
Nañ dégloonte, nañ dégloonte.
Am na ku fi yéeg sànq naan Babacar Diaw gënumaa gëm Sëñ Muntaxa, mais yéeg gi yéeg di dal ci Akhenaton, man nangu.
Sëñ bi, nañ
sëñ bi gëmuma Sëñ Tuubaa sax, ñu war ko koo may, ñu yéeg fii ñuy waxtaane ci xam-xam. Ah, dañu waxante dëgg nag, dëkk bi dañoo waxante dëgg.
Jërëjëf. Léegi même ma ñëw. Xam nga lan moo tax boo gisee tey ñun Ndiassé mi li tax mu tàllaay fi, yaakaar naa du caagi ne mbir mi, waaye bokk gi ci aas bokk te ak ni mu fësee ci yoon wi, loolu moo yaakaar naa bokk na ci objectif bi tax mu tàllaay fi, yaakaar naa ko. Te yaakaar naa loolu mën itam moo ma fi bàyyi. Loolu itam moo fi bàyyi Sëñ Fall nii, ñi des nii itam jàpp naa ne li ëpp ci ñoom looloo leen fi bàyyi. Loolu mënu ca ñàkk, il faut que dañuy tudd aw turam. Ndax lan? Dafa bokk ak ñun. Fës xam ko. Bu doon ne benn Cheikhouna Niang boo xam ne tekkiwul dara ci biir yoonu murit, kenn xamu ko, xamul kenn, ñi xëy xëy dégg ko ci mbir mi, dañ naan am na ku benn waay bu dëkk Touba rek am, wala benn Cheikhouna nangam nangam. Duñ lijjanti nangam, kenn du ci taal live di ci wax. Bu baax buñ may wax, buñ demee ba may wax itam, dañ may boole Pape Cheikh Diallo, Kader ak ñoom ñëpp waxaale.
Sëñ Cheikhouna, kon déggoo wuñ de, man bañu ma taal.
May ma àggale. Waaw, da may ma àggale.
Waaw, mais yaakaar naa ne lii ñu doon julal njariñ.
Sëñ bi doo may ma
Sénégalais yëpp ak murid yëpp. Déet, déet, da ngaa tàmbalee, maanaam man li ma doon xeex mooy déformer ay waxi jàmbur. Ñun dañ koo tàmb. Man déjà man waxuma fi benn yoon ni live bi rafetlu Xam nga déformer ay waxi jàmbur di tarara
Yàlla te Yàlla tax.
yow waxut ak yow, dafa am temps de parole di wax, bàyyi ko mu wax. Dafa am temps de parole di wax, bàyyi ko mu wax.
Aywa, jële mais ma àggale. Bi ci des mooy mbir mi, comme ni nga ko waxee, mbokk taalibe la. Mbokk gi nekk mbokk taalibe nag, adduna bi ñun ñëpp fii Sénégal, ñun ñëpp tey suivre wàllum kuréel yëf yi, ku ci nekk da ngay mel ni kim dal yaag moom yéen a bokk ndey ak baay, ndax ni mu la mettee. Xam nga lan moo tax loolu? Mooy gis nga boo gisee ñaan la mbokk ruux dafay dem ba ëpp doole mbokk deret yu mel nii la. Fi mu toll nii ñun ñii ñëpp ku ci nekk jooy nga ko ba sonn, boo noppee nga dem sël mu jiwaat ñëw toogaat, saa yoo gisee image am sa xel demaat ci moom. Est-ce que yaa ngi dégg? Xam nga lan moo ko sabab? Moo na dal na Pape Cheikh Diallo, dal na Kader, dal na nangam, dal na nangam, mais ni mbiram fësee woon ak ci liñ ko xam, ñun ñëpp bëgg a mel ni moom ci wàllum njàng, loolu moo tax mbir mi metti ñu. Moo tax bu ñuy wax mënut ñoo ñàkk a tuddam dara. As li mu def dafa ñaaw, séentu woon nañ ko faneen fudul fii. Gis nga ku ñëpp di xool, ku ñëpp di xool da ngay jaar fu leer. Lii lañ la wax. Bi ci des mooy mënuñoo ñàkk a tudd aw turam. Man boog danaa wax, danaa tudd aw turam, te itam lim def itam danaa ci def sama jàngat, xam ne lu mel nii moo ko taxaw a. Boo gisee fi ma nekkoon, ma ne ndaw su dee ne dafa nekk ci lu baax di nab nabi la muy yëngu kus néew, war naa fexe ba loolu am mu am ci ak doylu. Doylu googu noonu mooy tax du mën a dugg ci yu ñàkk fayda yi. Yii maanaam nit ku nekkoon fu kawe, ñu xëy xëy gis séentu la fa gën a suufee, te fa gën a suufee. Mbir mi noonu kese la. Maanaam aas dafa nekkoon fu kawe ba ñëpp bëgg a mel ni bëgg am fa mu nekk, ñun ñëpp ñu bëgg faa nekk. Ñu xëy xëy dégg ko fa gën a suufee, foo xamante ni ñun ñëpp kenn bëgg faa gis sa bopp.
Fall, yow mi nga xamante ne nee nga xam nga As, As il était dans le besoin en Fall.
Baal baal tuuti.
Waaw, bàyyi ko mu dallu, mu kii, mu daaneel.
Bi ci des mooy tey ñun Suñu su nee na dañuy wax te defuñu analyse bi, lan moo ko ci war a mën a dugal. Man dama jàpp ne lii yeeta la wala leçon la pour képp ku am tur di nab nabi ci lu baax. Saa yoo xamante ni ñenn xëpp nañ la alal ngir bëgg laa génne ci li nga nekk, wala ñu bëgg a yàq sa der, wala ñu détourné la ci li nga nekk, bu baax lii leçon la pour yow. Lii leçon la, ki muy dal dal na ko ba pare. Léegi nag dañuy leeral ban cause. Man damay jàpp, damay naan ku cause bi moo ko ci tax a dugg. Léegi boo ne ma woon Ndiassé, boo ne woon Cheikh naa, lan mooy cause bi nga xam ne moom nga jàpp ne As moo ko ci dugal? Dama naan la As xamaloon naa ko liggéey. Liggéey bi moo ko xamaloon mooy xamaloon naa ko liggéey di ñaw ay baylaat, xamaloon naa ko liggéey ci jëflanteeg ay mbokk taalibe, ci di leen livrer ay baylaat ak yu demee ni ki noonu. Léegi liggéey yu mel nii soo ci nekkee te nga gis ne yow am nga tur, bëgg nga belle vie, wala nit ñi comme yow am nga tur, bu ñu lay gis dañ laa war a gis ak oto bu rafet, wala dañ laa war a gis ak kër gu rafet, wala dañ laa war a gis ak soxna yu rafet. Loola moo lay permettre propos yu ñu lay tegal ci lu jëm ci wàllu àdduna, nga jàpp ne doo ci masa feeñ te da nga ca tedd. Lu mel ni moo la ci dugal. Man sama analyse la, sama jàngat la, ndax li enquête yi wane pour le moment te ñun ñëpp ñu jot ci mooy moom dañ ko daan fay, dañ ko daan fay. Kon mbir mi du loo xamante ne te bu doon ne lu naturel la ci moom, wala nga xamante ne xëy na dafa dem ba agro ci moom, c'est parce que ne daf koo tàmm ci ak ndawam, du dem duñ ko ci mas a fay, te bu baax da koy def légalement, ñëpp di ko ci gis. Lii nii lañ war a wax. Kon mbir mi du loo xamante ni daf koo màggaale wala yu demee ne déedéet, man gëmuma.
Non, saa seexu naa nag sa xalaat nga waxee rek de, mais xamoo ci dara. Da koo màggaale. As lii daf ko màggaale, yàgg na si moom. As seen famille Non, du xaalis moo ko ci
Xaaral, may ma tuuti.
Fall Yaram.
Fall Yaram, may maagale.
Fall Yaram, may ko Kii ay hypothèse rek lay teg.
May maagale.
Non, lu tax ma koy jugé?
Waaw, man.
Non, ay hypothèse lay teg, li muy wax da koy njort rek, mais doonul lu ko wóor.
Yow li Li may wax, xam nga yow yaa Fall Yaram, da nga ma digle woon ak sa xel.
Da koy njort.
Sama gëm-gëm laa la wax. En tant que nit kuy analyser, ma xam âge depuis 2008, xam ko ci kuréel, xam ko ci njàng, xam ko kii, yow yaa mën a taxaw ne da koo màggaale, mais man gëmuma loolu. Xam nga loo xam ne nit ki daf koy def, ñi di ko fay.
Cheikh naa Cheikh naa Ñang, Cheikh naa Ñang.
May maagale.
Waaw, man bu ma sañoon nga defaraat say wax, maanaam bu ne da nga koo gëm, nel damaa njort. Nel damaa njort Parce que amoo ci yàqin.
ma wax la. Non, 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 non.
Non, li ngay wax
yow yaa ngi jaawale ñaar yu bokkul. Xaaral tuuti, yaa ngi dama ne.
Beneen bi ci des, man xam nga fan laa doon waxee. Parce que maa ngi gis ngay avancé. Xam nga man dama ñëwoon rek jeexal ma sama temps de parole. Ñi daal di këf, ñi daal di may këf. Non, déjà yow mayoo woon ma
Da ngay wax, da ngay wax, da ngay wax ba pare duñ la déglu. Mais da ngeen bàyyi nit ki mu daaneel, kii léegi mu daaneel, bu daaneelee ba pare ngeen noppi.
Man dañ maa këf di. Dama doon wax, dama doon wax, terminé ma ñu këf.
Xam nga maa ngi wax ñu ne ma bul gisé. Xaaral tuuti ma wax. Gis ngeen, maanaam yéen boo leen ne yow Fall Yaram yaag sopp mi da ngeen may diglu ngir tontu ma, doo leen mas a dégg li may wax.
Déedéet, yow problème bi mooy dama doon wax terminé gu ma, nga daal di këf.
Léegi sëñ
Gars yi naan la nañ la bàyyi nga wax, ngay wax rek.
Bàyyi ko mu yeggale.
Mais da may ma terminé li ma bëgg a expliquer ba noppi, yow nga daal di jël. Parce que dama doon wax, dama doon yéeg daal di am sama temps de parole, n'est-ce pas? Sànq ba tey maa ngi lay dégg ngay wax.
Waaw, léegi bismillah, après moom mu jëlaat.
Waaw kay, man li ma bëgg a expliquer mooy ak ngóor jigéen mën nañ koo xeex, wax mécanisme yi, wax cause yi, lan moo ciy dugal nit te duñ tudd tur. Man loolu laa wax. Loolu laa wax, leneen li ci des.
Seen famille yi tamit ñi ngi ci live yi toog, et lii c'est trop en fait, dugg ci autant de détails. Xëy na
Man loolu laa wax, loolu laa wax. Tubaab yi sax loolu la ñuy def, ñun kenn ñi
Gis nga programme bi, boo jëlee sa bopp rek teg ko ci, maa nga jàpp ni yéen ni ngeen di waxee ni xam ngeen As nii.
Mais kum daloon ci yéen seen waajur wala mu dal kenn ci seen bopp.
vraiment Yéen bu doon
Maanaam danañ ko yóbbu, danañ xamal ni lii am na doomu jàngoro ji am muy tasaaroo joo xamante ne mën nañu daal di exposé photom. Mais matul ni maanaam bu fekkee ñun jariñ askan wi kese moo ñu tax a jug. Billahi ladi laa ilaaha illaa huwa Rabbul kaw mën nañoo tudd mécanisme yi ba xóotal ba dugg ci wàllum science, ba teg ay hypothèse comme yow ni nga tegee ay hypothèse, mën nga ñëw teg hypothèse yoo xamante ne lépp dañ koy teg ci xam-xam te duñ tudd ay
xaaral, samay hypothèse Samay hypothèse tegu moo ko fi ngir jéem a wax ak benn mbooloo. Man ki ma intéressé may wax mooy ki ñëw bokk ci biir yoonu murit ba am fi tur, dugg ci looxoor yu toll nii. Man kooku ma intéressé. Bu ci yoonu murit nekkul woon, sama yoon du ci nekk. Loolu dama bëgg mu leer. Man ñëwuma fi di wax ak adduna bi, ñëwuma fi itam di wax ak sénégalais yépp. Man li may wax en tant que Seexuna moo xam ne taalibe Sëñ Tuubaa la, am taalibe Sëñ Tuubaa boo xamante ni dafa am lu ko dal, mu gis na lii dafa suufe, man foofu laay waxee. Ñëwuma fi di jox kenn leçon de morale. Bi ci des itam mooy gisewuma As. As dafa jëf ay enquête wane li nga xamante ni moom la jëf. May ma ma ñëw, man boo ma digloo di nga ma dégg. Dama ne la As ci xasida yi la màggee, ci la yaroo. Mag gëmu ma ne waa léegi gëmu ma ne dafa màggale ak affaire bi. Kon danga ma laaj lan nga gëm. Su ma ne la gëmu ma ne Màggaalewul ak affaire bi, ndax bu doon lu naturel la ci moom, nga xam ne dafa màggale ak moom, mu tàmmoo ko ci ndawam, dem ba chronique ci moom, bu baax du ci fayeeku. Mais li enquête yi wane, dafa wane ne daf ci doon fayeeku. Lii laa wax, mais bul ma wax ne ma seew naa, bul wax lii nga gëm. Bi ci des mooy man la ma laaj, ma jël, ma def benn mbir wane ne su doon ne Ndiassé da nga maa laaj seexu naa lan moo nga jàpp ne moom la moo tax affaire, maanaam as dugg ci affaire bi, ma teg benn parenthèse daal di leeral. Léegi nga ne ma bul wax loolu. Non, nañ bàyyi yooyu. Dama ne la mbir mi, li ma jàpp ne moo ko ci dugal ab xaalis la. Lii laa wax. Léegi nag lii dafa xeebu, dafa suufee, ndax boo amee tur te yow sa nga bëgg belle vie, te sa mbir demeewul, te sa am-am doylu woo ko. Man damaa bi may wax, damaa njëkkee wax ne ndaw dafa war a doylu bu dee day liggéey, surtout ndaw lu nekk ci lu baax, ndax ku ñëpp di xool da ngay jaar fu leer. Man lii laa wax. Léegi nag su dee ne xam nga tey man bu ma toogoon tey Ndiassé, dama naan la as lan la, nga ne ma jàngatu xasida. Ma ne la fan la bokk, nga ne ma Hizbut Tarqiyyah. Ma ne la Pape Cheikh Diallo lan la, nga ne ma animateur. Ma ne la lan la, nga ne ma day animateur ay wàllu musique. Ñaar ñi lan moo war a lan, ban xalaaqa lañ war a am? Kenn xamu ko.
Boole daal.
Lan moo leen war a boole? Gis nga, nañu yor suñu xel yi. Man mere naa as de, waaye wallahi al asimi nit gënuma koo yërëm, ndax li ko dal nii damaa jël sama bopp ma teg ko fa, xam ne bu doon mën a te tekkiwu ma dara.
Dëgg la.
Nañ xoolal mbir yi bu ñu koy analyser, mbir yi dafa métti métti goo xam ne wallahi al asimi man dama mel ne as maa.
Sëñ Ndiassé bu yembee rek.
Waaw si.
Kon mbir yi.
Salaamaaleykum, loolu may ma wax.
Ñëwuma di juger as. Man as ku ma fi, maanaam kenn ci yéen dama fee gënut a xam jaar-jaaram. C'est parce que mën naa ne amul benn son boo may tegal ci son as lu dul ne danaa la wax bis bi mu ko jàng ak date bi mu ko jàng. Kon xam naa ko. Te xamuma, ndax man maa ko bëgg, maa bëggoon am njàngam. Mu xëy xëy ma gis ko ci yu xeebu yi yoo xamante ne bàyyi ma yi sax seexlu nañ koo defante. Nañu bàyyi yooyu, nañu bàyyi nit ñi yi ñi kii. Li ci des itam mooy bu ñuy jaawale kuy analyser na nga maa ngi jégalu. Asalaamaaleykum.
Sëñ Sew na am na solo de.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Voilà.
Acca maanaam.
Sëñ bi, dana ma poser benn question, s'il vous plaît, ah.
OMS, OMS.
Sëñ Ndiaye dafa am lu mu bëgg leeral si wàllu VIH ak sida rek.
Sëñ Birahim bi dafa am lu
Benn question laay posé rek da wàccaat, s'il vous plaît.
Waaw, dafa ndànk, xoolal, dafa ndànk. Sëñ Birahim bi dafa am lu mu bëgg a jàllale. Nañ ko ko may après.
Waaw, baax na,
waaw. Waaw, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbokk taalibe yi nekk si panel bi yëpp.
Delloo ziar baax.
Man maa ngi tudd Mouhamed Birahim Fall, nekk Bichri TV, di présentateur chroniqueur. Waaye ñu bari si métier boobu lañ ma xam, wante man conseiller en santé communautaire laa jàng. Te dafa am daanaka yéen ñëpp da ngeen bokk benn xalaat, bokk benn xam-xam, da ngeen bokk fi ngeen jëm, wante xalaat yi daa am ak ute. Te li olof di wax, fu ñëpp di yuuxoo, soo fa yuuxoo kenn du la dégg. Moo tax débat bi am na foo xamante ni du ma fa dugg du xuusal, ndax su ma xuusalee rek kii day nangu, kii day bañ. Wante li may leeral rek mooy loo xamante ne sénégalais yi dañ koy xaw a réere, mooy dañuy réere feebaru sida ak doomi jàngoro sida, mooy VIH ak sida dafa am ak ute. Ndax man moom laa jàng, moom laa bëgg leeral ñu xam ko carrément. Ndax VIH sida mooy doomi jàngoro bi. Si ni ma koy misaale mooy par exemple benn demba romb la rek ne la: "Ah, fan yii de damaa xaw a palu." Wante demba palu na, wante tëddul, dara jotu ko, mu ngi dox ay soxlaam. Wante demba def palu wante nangul faju, mu toog 7 fan, mu ñëw nee la nga jékki-jékki ñëw demba dafa tëdd siburu. Léegi tëdd booyee mu tëdd muy siburu, loolu mooy sida, mooy phase finale. Doomu jàngoro bi bu nekkee sa yaram day def 10 ans si yow, 10 at, te doo ko xam. Wante ñàkk xam boobu bu la daanelee rek dalay def ay yaram buy tàng, biir buy daw, karaw yu ruus, te boobaa phase finale la. Soo amul tawfeex da ngay dee. Médecin bu ñu ko teelee déggu fii, dafa am benn garab bu ñuy wax ARV, antirétroviraux, moom la la jox, mettre la ko durant 3 mois nga soog a ñëwaat. Wante ki nga xam dafa am doomu jàngoro mu yëg ko, bu defee dépistage bi day tàmbalee nekk sous traitement, jël garab bi, jël ko pendant 6 mois. Si 6 mois yi nag da koy jël avec observance. Si 6 mois yi, bu fekkee dafa am soxna buy sëy ak moom, day protégé wu te day moytu deretam laal xeet yooyu. Ku ne xam ne xeet ni muy wàlle, da nga koy moytu. Léegi 6 mois yi boo naanee garab ba garab bi jeex, dafa am benn test bu lay def bu tudd charge virale. Sa charge virale bu indétectable mooy yow tu es hors de danger, dootoo ko wàllati kenn.
Même booy jëflanteeg sa soxna sax dootoo ko wàll. Mais bu fekkee sida moom, képp ku am VIH.
Mohamed, Mohamed.
Waaw.
Moytul di répéter baatu sida bi parce que day sauter live bi, dégg nga.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, waaw, wax nga dëgg. Léegi bu fekkee baat bi ba ñuy tudd ni ma dala nit mooy nga am VIH, boo ko amee te xamoo ko wala nga xam ko nangoo naan garab yi, da ngay jékki-jékki ne këlëb. Loolu mooy phase bi ma bañ a tudd, te loolu moom boo amul tawfeex moom dee. Maanaam damay leer rek ñu bàyyi xel.
Am na solo.
Suñu mbokkum taalibe boobu tawat du loolu moo ko dal, doomi jàngoro bi la am, wante loolu dalagu ko, te loolu ñaanuluñ ko kenn. Waaw, di masawaat ñëpp nag, ndax lii metti na ma, metti na képp ku nekk si panel bi, wante nañ ko ñaanal njéggal te sant Yàlla. Te su ma soñoon mbokk taalibe lii de bu weesoo tey nañu bàyyi di si wax. Day gën daal, ndax luñ ci gën di wax di si débat daf ñuy sonal. Tey ñii dañuy juyoo, ñii dañ ciy déggoo, te dugg mate daal. Nañ ko ñaanal tey ñaan suñu borom mu sàmm ñu, sàmm suñu ak taalibe. Di jégalu bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Am na solo, jërëjëf, am na solo. Bisimilah, suñu AMS, da nga am looy kii, am looy jàllale.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di ziar ñi ma fekk ñëpp. Waaw, léegi man dama am question yu ma bëggoon a posé rek, te yow laa ko bëgg a posé, yow suñu Ndiassé. Waaw, par rapport ak affaire as bi, affaire yi jibee des premiers moments, premier jour, dama la déggoon nga dama la dugg rek TikTok, gis nga automatiquement nga def benn vidéo réagir, réaction boo xamante ni da nga see xawoon a ànd ak tàng quand même li ma gisee. Te moment boobu mën nañ ne ñëw naa sa vidéo commenté, daal di bind: "Les gars, faire attention, être arrêté ou être cité dans une affaire ne veut pas dire que tu es coupable." Man as dama ko mosoon nangul présomption d'innocence, mais dama gis nga def benn réaction automatiquement boobu waxaguñ lan moo ko dal ak lu xew, gis la nga taxé boobu nag mën naa ni da nga généraliser parce que gisuma la nga séparé, da nga ne.
Non, boobu généralisé ma de, moo tax ma ne sax am na ku ma koy expliquer sànq, damay naan ko laajte, mu ne ko foog ñuy contextualiser. Ban contexte laa defee vidéo boobu? Mooy contexte bi nga xamante ni dañ as ñoo ngi koy doog a arrêté, ñoo ngi koy doog a interpellé boobu, arrêté ko. Maanaam am des personnes yoo xam ne dama leen a romb ñuy live, ñenn di def vidéo, di profiter de la situation, di ci waxee noo xamante ni c'est comme si dañoo am lu ñu jàppal nit ki wala benn haine boo xam ne dañu ko bëgg a déverser si nit ki. Ñenn ñi sax dem bay exagérer ci seen live yi.
Mais d'accord nga ni peut-être def nga foofu benn petite erreur wala dara rek, man loolu laa jàpp.
Léegi erreur lan la yow boo doon wax, ban erreur laa def?
Mooy le fait que yow benn décision jubagul comme ça, boobu as enquête guñ ko ba mu avoué. Xam nga le lendemain lañ génne benn, ma lire journal Libération, ñu ne effectivement la personne concernée, il a avoué que ni li ñu koy tuumaal moo ko def. Comprendre nga? Léegi man des moments muy soog a génn, dama gis nga def vidéo daal ne les Sénégal daal ne soxor fenkat, daal ne méchanceté, nga expliqué yu bëri bëri ne am na si.
Moom laa
Waaw, d'accord, même tuuti ma ñëw s'il vous plaît. Te yow boobu noonu, moment boobu gars yi jibalaguñ ne dara am na, ndax personne bi mu kii, man dama doon bañ soit gàcce gu rëy di si am wala dara, parce que ñun ñi di wax ak yow, man murid laa, Touba laa dëkk, taalibe Sëriñ Touba laa, mais loolu ne veut pas dire que ni man dinaa tax waa même laisse-moi terminer s'il vous plaît.
EMS, nga wàññi sa son bi saa yi.
Waaw, maa ngi jégalu, xaaral ma fay ko. Dama ne comme ça loolu man ma dëkk Touba nekk jàngkatu xasida, te man téere Sëriñ Touba kese laa jàngi sama wàllu diine. Loolu du tax ba nit ku bokk si kuréelu xasida wala dara, comme li Akhenaton doon wax sànq, daan ne affaire yi dafa dépassé affaire de tarixa wala dara, affaire de jullit la. En tant que musulman nga def jëf jooju, non seulement yemoo si acte contre nature, nga def la transmission volontaire du VIH, man loolu du ma la mën a accorder benn taxaw di la défendre ak noo mën a mel si société bi. Man loolu li ma si gëm mooy la justice dem si ba jeex tàkk, ak bépp daan bu mën a teg sa kaw nga nangu ko.
Ban décision nga jàpp ne moom la Ndiassé jëloon?
Léegi.
Non, Ndiassé li mu doon utiliser foofu, c'est-à-dire que mooy boobu daa bëggoon a privilégier nit ñi comme ñu bañ a joxe seen xalaat si affaire bi, parce que situation la boo xam ne dafa
C'est parce que ne loolu mooy rôle jullit. Xaaral. C'est parce que ne loolu mooy dëgg.
Non, mais le fait que
Xam nga, xaaral, le fait que xibaar jib na rek, le fait que xibaar jib na rek mu nekk aw ñaawteef jëm ci moromu doomu aadamaam, da nga koy wedd ba baa ngay am preuve.
Non, loolu xam nañ ko, loolu wàllu ñaaw njort, mais la lendemain, waaw, même àggale, man waxuma la ne comme ça ñun jàng nañ si téere yi ne xibaar nekku ne day jug automatiquement rek ngeen gëm ko wala dara. Yaa ngi dégg? Di ñaaw njort sa wàllu julli, ijtanibu kasiran mina zanni inna ba'da zanni ism, loolu xam nañ ko, mais waxuñ la comme côté boobu. Man la lendemain bi ma liiree journal yi, gis gars yi ñu ne effectivement As avoué ne li ñu koy tuumaal moo ko def. Te man As nu ko nit di xoolee di ko bañ, man gisuma ne As.
Est-ce que laaj nga ko Information bi soo koy génn?
Waa, diglu ma rek. Waa, diglu ma rek, waa, diglu ma. Xam nga man xamala laa doon bañ, xamala laa doon bañ, Seex bi.
Comme ça yow da ngay ñëw di dal ci kaw nit ki, am na loo xam
Waaw, non, daluma si kenn, daluma si kenn de. Man si Njaas mi dama koy suivre. Waa, diglu ma rek, diglu ma, daluma si kaw kenn.
EMS, EMS, avant que nga yëg ci live bi, yaa ngi doon bind di dal ci kaw.
Fall, daluma si kaw kenn, damay Non, damay expliquer, daluma si kaw kenn de.
expliquer. MS, MS, waa, xaaral tuuti ma wax la, dama lay wax.
Ñun topp na sa commentaire avant nga yëg ci live bi saa yi.
Non, May ma tuuti ma wax, may ma tuuti ma expliquer, s'il vous plaît.
Loolu yëngal.
Man nekkuma fii di def confrontation wala di xeex si Ndiassane yi, dama koy suivre. Dama bëgg bu paree mu tontu ko, su paree buy tontu damay Man su ma convaincre damay nangu.
Ma bëgg laa dimbale tuuti, xaaral.
Man xalal saa man rëyu ma de. Man su ma sa waay convaincre
Non, man waxuma ngir convaincre la, mais dama lay wax tuuti, dama lay wax. Xam nga début xibaar bi bi muy soogay jub te biñ xëyee enquête yi révélé gu ndax ci weekend bi la. Kooku di début ku nekk mën na koo weddi, ku nekk mën na koo weddi. Mais bi enquête yi demee ba libération boobu ngay wax, seen Mbàkke gisee commencé bind ak ñeneen ak ñeneen, ñi xam ne ñii kat ay journal yu crédible lañ, lépp lu ñu bind dañ ci ànd ak preuve wala boog moom lañ leen xamee. Yeneen.
Waa léegi xam nga man maa la man lan laay déplorer, c'est-à-dire que ñoom ñëpp ñi àndandoo si benn kuréel def même délit bi, ñii di taxaw di défendre jëmale si côté As, ñii taxaw di seetaan Pape Cheikh Diallo, te man bu ñu leen di teg daan ñoom ñëpp lañ war a tegandoo même.
Waaw, da ngay déglu, xam nga.
Lépp lu ñu teg, xam nga affaire nañ waxoon dëgg, mais par rapport si xaw am.
Moom laa lay wax nii.
Yow man sëñ Cheikhouna, maa ngi jégalu de, sëñ Cheikhouna, maa ngi jégalu de.
Waaw.
Man li ma la wax ni da see am de, te man lii dama xam maa la lii grand kañ laa commencé xeex ba léegi, maa la genre acte yi kañ laa commencé xeex, jamonoy daara ji ba may nekk booy ba léegi laa daan jàng di si teg sama bët, gis ay magi jëmm di ko def ay booy si daara, les soi-disant ñu ñuy woowee jëwriñ, te gënuñ ñoo jàng, gënuñ ñoo ëpp yar, dàquñ ñoo jàng alxuraan wala leneen. Fa laa ko commencé.
MS, li ngay wax nii keroog romb naa la ci benn live nga koy wax. En fait man dama la bëgg déglu.
Man yow laa bëgg a déglu après boo waxee, man boo waxee pare rek man mën naa déglu, mais comme ñëw ma fi pour violence wala pour.
Voilà, léegi dama la bëgg a leeralal, dama la bëgg a leeral. En fait man vidéo boobu ma njëkkoon def.
Waaw.
Maanaam loolu dafa am contexte te vidéo bi dafa am ñoo xamante ne ñoom laa koy adressé.
Ndiasse bi wuyul Fall, wuyul Fall, wuyul Fall.
Waaw, bisimilah sëñ Fall.
Waaw, xam nga dafa am benn wax joo xamante ni day ñëw ay Pape Cheikh Diallo ak As ñoo yam ak ñi nga xamante ni As Pape Cheikh Diallo daf leen yitteel. Ñoom bu leen neexee ñu takk seeni rajo ñu défendre Pape Cheikh Diallo, mais ñun As mi nga xamante ne dañoo bokk ak moom démb tey soog a ñëw, am nañ droit bañ a ba maanaam taxaw ci jëmmam moom wax ci li nga xamante ni moom la ñu xam. Le fait que ngeen ñuy ñëw fekk foo xamante ni ñun fekk ji wuñu kenn, dañoo ñëw toog xool ki nga xamante ni moom mooy suñu mbokki taalibe.
Vraiment, vraiment.
Ñu toog di wax ak moom, di wax ci loolu, mais ku mu neex bu fekkee moom moo ami mbokk nag, ñeneen ñi amuñu mbokk, ñun loolu suñu problème.
Ak décider sax nag mu nekk débat d'intellectuel.
C'est ça, maanaam tey jii nii Pape Cheikh Diallo bu fekkee am na ay kii ay mbokk, mais nañ ko dem taalal live waxtaan ak ci moom bu leen neexee. Man affaire yi sama yoon nekku ci woon, nekk sama yoon nekku ci woon bañ tudd ci sama mbokki taalibe boo xamante ne du tey jii laay dindi mbokki taalibe boobu dox sama diggante ak moom.
Non, fii as kenn du nuyu mbokk taalibe, mais man damaa gëmoon ne nit ki boo nekk ak statut boo mën a am société bi, boo defee genre mel ni dañ laa war a teg, dañ laa war a mettre devant la justice. Man loolu laa gëm.
Waxuñu dañ koy teg ak duñ ko teg, ku koy teg naka teg, loolu wàllu yoon la, nañ teg, waaye ñun liñ bëgg a wax ñun dinañ ko wax suñu mbokki taalibe.
Fall, parce que sax dafa am ay live yoo xamante ni
Fall, dama laa dogul Fall.
Mën ngeen
dafa am ay live
Li nga wax, Fall, li nga wax weddiwuma ko de, li nga wax Fall weddiwuma ko.
Doguma leen, EMS, doguma la EMS, man doguma la, man vidéo boobu je serais d'accord ngeen attaqué ma bu fekkoon si ma bu fekkoon da ngeen gis ci vidéo boobu man may défendre naan defu ko, li ngeen wax amul nangam naan là je serais d'accord.
Réaction boobu nga am murit, bépp murit, bépp murit, yow da ngaa nekk créateur de contenu rek. Yow da nga nekk créateur de contenu.
En fait man je peux pas
Mais tey jii ku nekk am na choc boo xamante ni tolloon nga fa ci jamono jooju, moom créateur de contenu la. Choc bi mu def, bi mu wane na ko ci vidéo.
Sëñ Fall, Sëñ Fall, loolu laa expliqué nii. Xoolal, man su ma defoon, sëñ Cheikhouna, sëñ Cheikhouna, xoolal, man su ma defoon prise de position, su ma defoon prise
Jërul justifié wu, xaaral tuuti, jërul justifié wu. Li nga wax, li nga def moom la la alquran digal. Alquran nee na saa yoo leen déggee ab xibaar bu ñaaw jëm ci seen mbokkum jullit, na ngeen ko weddi ba koro ngeen am preuve.
Voilà, maanaam
man amee preuve loo leen war a def boo leen amee preuve après?
Bi ñu amee preuve ñu ànd dal ci kawam ne ko yaa tooñ, unzur axaaka zaliman aw maslum.
Mais sa gars yi, est-ce que bi mu amee preuve defaat nañ ñoom? Est-ce que ñoom ñi defoon vidéo bi défendre au début, est-ce que bi preuve bi leeree defaat nañ
Moo tax ñu taal live bi nii, moo tax ñu taal live bi nii.
Man nag par rapport ak ça moo taxoon ma doon défendre sa waay question.
Xaaral, xaaral tuuti.
Non, man amaluma kenn de, man fi nga bëgg a dugg nii du bu ma fa jëm. Man amaluma kenn lu may contre nit.
Dama laa bëgg
a wax gis nga As Jon, rakam Mamour Dione.
Léegi xibaar bi ban jour la génn?
Sama waay la, xamante nañ bu baax a baax.
Léegi xaaral ma laaj la.
Waaw, même ma àggale, même ma tudd ma àggale, s'il vous plaît.
Xibaar bi ban jour la génn? Ban jour la génn? Information bi ban jour la génn?
Dama bañ nga yaakaar ne dama am règlement.
Non, dama lay laaj, tontu ma ci lii ma lay laaj. Information bi ban jour la génn?
Wàcce naa ko, mais EMS en fait maanaam genre man parce que boobu ba léegi maa ñi may taf ñëpp gis naa leen te du ma ci tontu kenn. Xam nga lu tax? Parce que je me dis que ni ñii dañoo ni ñuy interpréter samay vidéo moo baax. Man ba léegi defuma vidéo ne As deful ak moo def, sama yoon nekkul ci loolu encore une fois. Mais nag j'ai le droit tey jii wax sama position par rapport à l'affaire. Man ñi ma doon adressé sama vidéo mooy ñi nga xamante dañuy def vidéo wala di yàkkamtee live di taf photo nit ki ci loo xamante ni yow déjà xamagoo luy issue bi, xamagoo de boobu sax enquête bi avancé gul nii ba nit ku nekk mën see spéculer.
Boobu yow tell rek ku nekk waaw mu ngi nii gàcceel nga murit yi ni nga def nangam yow yaa bon.
Am lu leen bett te kenn mënu koo gëm ci moom, mënu koo gëm ci moom.
Cheikhouna, même su ko
Léegi am na solo. Léegi suñu amatoon, léegi dañuy bàyyi Sëñ Fall, ñu bàyyi Sëñ Fall mu barkeelu konte moom boobu ba léegi mu ngi si jotaay bi te jotagul def Defagul intervention, ñu bàyyi ko teewlu ko rek.
Bismillah.
Waaw, bisimilah, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sëñ Cheikhouna Niang, di ziare bu baax, di nuyu Ndiasse soxna Sabax, ñu ngi lay nuyu Fall Yaram, sama waa ji nga xam tey ànduma ak moom tey. Axee na ton ñu ngi leen di ziar yëpp ak sëñ Birame Fall mi nga xam miin nañ ko ci Bichri TV boobu muy wax. Ñu ngi leen di ziar yëpp. Sëñ EMS, yow it xam nañ la, xam nañ bu baax li ngay wax, ndax am na ci live boo xamante ni dégg nañ ci sa intervention, xam nañ côté bi nga xamante ni moom ngay waxee. Sopp yow tamit ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Maanaam ñun tey jii nii, man lan moo tax Sénégal nit ki bu waxee en tant que animateur ñu nangul ko ko, déglu ko en tant que animateur, nit ki wax en tant que murit bokk fenn? Maanaam tey jii ñenn ñi dañu ñëw bëgg ñoo ñu def ñu généraliser. Ñun tey jii nii Pape Cheikh Diallo mën nañ ne mën na ñenn ñi ngi naan ay taalibe la, waaw taalibe la, waaye même bu nekkee ci biir taalibe yi sax dafa am beneen façon taalibe boo xamante ni ñun liñ nekk ci loolu la nekk, maanaam ci wàllum njàngum xasida, ci wàllum daayira yi, daara yi. Dégg nga, As Jonn du n'importe qui ci wàllu yi nga xamante ni moom lañ fa lañ nekkoon. Ku mu neex nag tey jii nii nga sànni xeer, wax lu la neex, ndax ay xëy na am na lu dal ci kawam, te ñun ñii ñëpp nekk fi suñu dund jeexagul, la ne suñu kanam xamaguñ ko, xamaguñ ëllëg fan lañ jëm. Amaana yaa ngi toog fii nii di kekku ci commentaire yi, di reetaan ak a def lépp, te fekk na Yàlla suñu boroom mën na koo jéebaane nii sax ngir ëllëg lépp loo xamante ni defoon na ko ci lu ñaaw, suñu boroom raxas ko ci ba mu set wicc. Dégg nga, ëllëg mu dem texee ji. Wallahu taala alam, Yàlla moo xam. Waaye nag li nga xamante ni ñoom ñooy ñëw di wax ni ñun dañoo war a yemale Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, duñ ko mës a yemale, parce que ba ñuy nekk fii defuñu dara, ñoom yemale woon woon. Man As ba muy ñëw taxaw, Pape Cheikh Diallo nekk ci teleem, Djiby Dramé nekk ci ay wayam, yamalewu ma leen woon. Damaa bàyyi woon fële kële As jonn, dama bàyyi woon fële Pape Cheikh mu nekk ci li mu nekk, sama yoon newul ci moom, doon deful dara. Djiby Dramé lijjantiwuma ko, xaw ma woon ci moom dara. Guddeeg bëccëg, subaak ngoon nag may topp As jonn moom, di ko topp ci li mu nekk. Kon nag lu tax mu ñu ñëw ba tey jii nii mbir am ngeen bëgg ma xëcc As John, maanaam Pape Cheikh Diallo bi nga xamante ni moom dama ko classé woon, teg ko fële, bokkuñu yoon, bokkuñu jëmukaay. Djiby Dramé ma jël ko boole leen ñoom ñëpp, parce que dafa am lan benn mbir moo xamante ni ñoom ñoo ko defandoo. Déedéet, man duma doxee noonu. Sama mbokki taalibe la boo xamante ni dama koy défendre. Défendre uma góor jigéen de, xam nga kan laay défendre? Mooy nit ki nga xamante ni moom laa bokkandoon di doon jàng xasida yi, kooku laay wax. Léegi nag bu demee yoon nag, moom mi nga xamante ni moom moo jàpp ni kii kat tuumaal nañ ko lii, ba moom mu avoué ko, ba ñëpp xam ni moom kat lii nekkoon na ci, nga xam ko, ma ñëpp xam ko, ñun ñëpp xam ko ni avoué na ko ni moom ci loolu la nekkoon. Yoon day def liggéeyam. Yoon bu defee liggéeyam ba noppi nag, ba nga xamante ni teg nañ ko ay daan, waaye man waxuma de ku nekk nag de, teg nañ ko ay daan ba teg ko daan ba mu dem ba def li muy def ba pare, bu retourné waatee, wallaahi azim, ànduma ceeg kenn, soxla ma kenn ànd ceeg man. Bu ñëwee na ma Souleymane Fall jox ma loxo, ma jox ko loxo, ànd ak moom ñu dem, mu tuub tuub gu sell, duggaat ci biir, nekkaat ci man, du dañ na nekk sama mbokki taalibe. Man foofu mooy sama position bopp. Du ma nit koo xamante ni dafa ñëw def benn erreur, donte erreur bi doon doy na nit àdduna ngand na loolu, rëy na loolu, waaye nag du tax ñu sànni ko. Du tax ñu sànni ko. Na yoon nag def réew, waxuñ laaj, ñaanaluñ ko dérogation, demuñu fenn naan ah suñu mbokki taalibe nañ ko épargner. Déedéet, buñ épargner kenn ku ci nekk, nañ def li war ci moom. Jamono ji jóge na ci ñun, ñu ngi ci yoon, loxoy yoon. Waaye nag bu yoon defee li muy def ba ne 10 ans la koy tëj sax, bu paree 10 ans yi, bu paree daf koy delloo siwaat ci ñun. Bu ko delloo siwaatee si ñun, ñu jël ko raxas ko ba mu set wicc, ne ko juum nga loolu, lii ak nit du ko def, waxtuma la sax jullit, waxtuma la nag nga bokk fi nga bokk. Xamal ko moom mooy kan ak lan lañ doon xaar ci moom. Buñ ko xamalee loolu ba noppi nag, Jël ko defaat ko ni doomu aadama biy dund ak ñun, murit boo xamante ni dafa gëm Sëñ Tuubaa nekk ci biir. Loolu man, loolu mooy sama gëm-gëm, te loolu xaaruma ngir nit ñi applaudir ma ci wala ñu kii ma ci. Nañ ma ci traité ne ma yow
waaw góor Fall, waaw góor, waaw góor.
Man nañ ma traité buñ ma bu leen neexee, maanaam 800 personnes yi fi nekk yépp nañ ma ne kew góor jigéen nga, bëgg naa, bëgg naa. Waaye nag sama mbokki taalibe la boo xamante ni man ak moom la woon démb ci biir xaside yi, musumaa xam ci moom. Man ku ma xam-xam ni Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos laa màggee, laa defee sama lépp, fa laa ko defee. Man lu ma xam ci yoonu murit, murit laa la, lu ma xam ci yoonu murit, bu ñoom Mbàkke sëñ buñ ma doon jox, buñ ma doon wax naan ma joxoñal sëñ Mbàkke Cuun laay joxoñ, sëñ nu mu tuddati sax, ñoom kii nu mu tuddati, sëñ Maxtaar, ñoom Matar Diène, ñoom lay joxoñ, sëñ Ahmed Kassé bii nga xamante ni daanaka moo nekkoon sama mag ci daara ji, wàllu technique bii nga xamante ni ku ne xamee woon na ma ko foofu, moom moo ci tàggat ñooñu noonu nag. Àdduna du neex, àdduna du neex ba ma xalab leen wala ma
May ko mu daaneel sopp, may ko mu daaneel, après nga ñëw.
Non, damaa bëgg a wàcc nga yéegal citizen mi, citizen Firdawsi mi. Maa ngi wàcc, baax na, jaajëf. Maa ngi jégalu sëñ Fall, jaajëf.
Sëñ Fall, sëñ Fall, nga baal ma rek. Sëñ Fall, da ngaa ubbi benn buntu bu am solo. Mooy coow li bari na, ñi ñëpp buñ leen daanee bañ tëdd seen daan ba noppi, ndax mën nañ leen a delloosiwaat ci askan wi, ci société bi, ak naka lañ koy defee? Loolu beneen débat la boo xam ne ba léegi kenn waxatu ci. Wala dañ leen di beddi définitivement? Est-ce que ñoom mën nañoo dundaat ci biir société bi, kóolute, confiance beeg bëgg-bëgg bi? Débat boobu tamit c'est un débat intéressant, ndax ñii ñuy tuumaal ni buñ demee ba daan leen bañ tëdd seen i peine, ndax mën nañoo dellusiwaat ci société bi, ndax société bi pare na pour dugalaat dañ seen biir? Loolu am laaj la.
Fall de, xam naa bi may wax lii
Man nag ma jël ci sama position personnelle, man position personnelle laa ci jël.
Fall.
Mais man sama bopp, man bu ko ñëpp sànni woon, wallahi azim, ma fat ko sama kër, jox ko néeg mu nekk fa.
Oh Ndiasse, maa ngi dem ndax Fall mi comme alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Fall 313, lii laa bëggoon ku ma ci àndal. Man sama kër yaatu na, bu tuubee jéggal naa ko te na ñëw sama kër.
Maanaam am dafa posé question bu am solo. Maanaam gis nga ñoom ñi, bis bu ñu génnee ci lii, maanaam seen pour ñu intégré waat ci société bi dina nekk lu metti trop. Xamul tax? Parce que tey ñi leen war a jàppale à ce que tey ñu seen intégration yombaat, ñu fàtte ñoom péché bi ñu defoon, maanaam commencé waat une nouvelle vie, maanaam nit ñi non seulement dañ la koy fàttali ba pare, duñ bëgg sax nga jege leen, parce que les réactions yi am sur les réseaux rek dafay démontrer loolu. Mooy tey ji boo taxawee sax tax taf nit ki wax ci moom lu rafet, ñu ne la non non non, da ngay défendre góor jigéen, du fi amee nangam nangam. Léegi nag genre yooyu noonu, après bu fekkee ne waajee purgé na peine bi ba pare ba génn, duñ bëgg nga am ak benn lien ak kooku, duñ bëgg tey jii nga jàppale ko à ce que mu réintégrer la société sénégalaise. Léegi nag xam nga la moo nar nekk la conséquence mooy yow dootoo xajit Sénégal. Li nga mën mooy soit nga xaru wala nga génn réew mi, sànku nag ba faw, voilà.
Ndiasse, du lii lañ waxtaane, lii laa doon wax de bi ma dugg see.
Voilà, léegi débat bi nag fii la intéressant, maanaam Bu ñu ko tegee ci ay kii rek, gis nga nag sànq sëñ Fall daf ne man li may wax nag man la engagé, man moom mën naa koo fat, mais sëñ Fall tontuwul ci sama laaj.
Merci.
Sëñ Fall moom dafa tontu ci bëgg-bëgg boppam. Moom du yow, doo société bi. Société bi mooy askan wi, mooy Sénégal gépp, nga mën a dem ci xew yi, dem ci kuréel yi, di dugg di génn. Loolu laay wax, est-ce que loolu ñii bu ñu génnee ci seen lii mën nañoo ruuraat dugg ci biir askan wi? Waxuma ñu ñëw kër sëñ Fall, sëñ Fall hébergé leen de, loolu ku ne mën na ko, waaye nekk dem
Mais man sañ na pose question bi nga ma posé. Man mënumaa def loo nit ñi di leen kiiloo. Maanaam nit ñi fi mu ne nii dañoo xaaj ay pàcc yu bari, ku ci nekk nag am sa xalaat ak sa taxawaay bi nga xamante ni moom nga am.
Non, d'accord naa.
Mais Akhenaton, yow ci l'islam ngay wax wala ci société bi nii rek?
Man xawma société bi.
Non.
Man xawma société bi seen
parce que li waaw, société bi, xam nga société bi mooy problème bi. Xam nga société bi, coow li société bi de. Coow li
Waaw, mais xam nga man ci société bi laa bokk. Man sëñ bi Akhenaton, man ci société bi laa Te tey jii nii xëy na bu dee ñaari nit sax ñi ngi xalaat comme man ni may xalaatee.
Léegi nag moo tax ma ne.
Am na si ñoo xamante ne tey jii nii li may wax nii tax na ñun jàpp ñu ne ma man mii tey jii yow góor jigéen nga, waaye man loolu Yàlla suñu borom, man a sama borom la. Man xam naa bu baax a baax nii. Xam naa Am na loo xam ne ku nekk xam na
Ndiasse, jëlal citizen. Citizen, mën nga def demande.
Dégg nga, li am solo ba am solo mooy man li ma mën a wax.
Waaj a daaneel live bi moo tax.
Ah, d'accord.
Man li ma mën a wax mooy man sama bopp, man sama bopp, man sama xalaat moo ma doy, man laa xam. Parce que société bi ñu si bëri ay seeni xalaati bopp lañ yor.
Ñu mënuma leen tënk ñoom ñëpp ne ñoom bu duggee ci société bi, société bi nii la ñuy def ak moom. Loolu surprise la. Mën nañ ko accepter comme mën nañ ko rejeter. Am na si ñoo xamante ni déjà nii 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 wane nañ seen position que ni ñoom dañ koy rejeter. Wane nañ ko carrément di wax lu ñaaw ci moom. Te amaana sax Amaana sax ñaawteef boobu noonu ñuy wax noonu, xoolal ñaawteef boobu ñuy wax ci moom, man koy ma ngay seppeekoo ci jëmmam di ñëw si seen jëmm yooyu nga xamante ni ñu ngi koy wax lu ñaaw.
Diine bi ba rey ko. Dëgg dëgg.
Ndax amul ci kenn ci ñoom ñooñu ñoo xamante ni xam nañ seen ëllëg suba fan lañ jëm. Man nag waxuma, man gis nga Pape Cheikh Diallo, du ma wax ci moom parce que xamaluma ko dara. Du ma wax ci Djiby Dramé parce que xamaluma ko dara. Ku ñu mujjee jàpp tey jii nii sax laa la wax, xaw ma Mbàkke lañ ko jàppee, xaw ma fu ñu ko jàppee, du ma wax ci moom parce que xamaluma ko dara. Xam nga kan laa xam?
Saint-Louis.
Xam nga kan Saint-Louis? Xam nga kan laa xam man? Xam nga kan laa xam man? Serigne As Jonn laa xam. Moom laa nekkoon doon dundandoog moom Sëñ Tuubaa, di dundandoog moom ci xasida yi. Moom laa xam. Kooku laa sañ a taxaw ñu taal live di wax, ma ñëw wax li ma xam ci moom. Bu faatu woon tëdd tamit, ma dem ci sàppa ya, li may wax nii, li ma bokkoon ak moom, loolu laa koy seddeel. Loolu laa koy seddeel. Mënuma koo seddeel lu dul li ma xam ci moom. Lii barki Demba Ndiaye laa ko xam ci moom. Léegi damay nekk ak nit ki ay ati ati at ngir lii xew mbiru une semaine, 2 semaines tax ma fàtte at yi nga xamante ni dund naa ko ak moom.
Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
Du ma def loolu. Du ma def Moo tax ma ne man bu ko ñëpp sànnee, bu ñëwee sama kër, ma ne ko fii sëñ bi am naa fi néeg, waaye nag waxanteeg moom ci wàllu kii juum nga lool.
Jërëjëf. Yàlla na fi yàgg.
Lii xaaruñu ko ci woon yow. Bett nga ñu.
Mais Fall, li nga def nii mooy yëfi ni xam nga Wolof Njaay da koy wax sax, dana yërëm mooy gën yedd. Gis nga dafa am moment bu ñuy yeddee la personne. Gis nga fu mu nekk nii ak situation bu mu toll nii, wallahi lazim laa la waatal, bu fekkee amul une bonne assistance, mën na sax xaru, parce que mentalement, psychologiquement, maanaam mbir mi daf koy dépassé. Day toog naa man lan laa mën a defee lu bon lii, man nangam man ab.
Waaw.
Te yow
Loolu mooy sama question bi nag. Xam nga sëñ Fall, li mu wax yëpp kenn mënu koo teggi parce que xalaatu boppam la, bëgg-bëgg boppam la, nattukaayu boppam la. Loolu kenn du ko weranteeg moom. Te xam nga suñ taalee live fii, dajee fi di waxtaan, xam nga live bi c'est public, àdduna bi yëpp ngi ñuy xool. Ci ëtt bi lañ ko da nga dem ca marché ba toog di waxtaane penc mi. Man question bi may laaj, parce que question boobu kenn posé gu ko fi mu toll nii. Ñee ngi rey, ñee ngi tëj, ñee ngi solidarité, kenn ku nekk di wax, waaye man maa nga ca kanam. Buñ demee ba 10 ans yi mat ba ñu génn, ñooñu naka la ñuy dundee ci biir société bi? Ndax dund benn nit du ko def, nekkul benn néeg. Dund askan la, ay xew-xew, ay demalante, ay dëkkalante, ay confiance, ay wóolante. Loolu leneen la, kenn anticipé gu ko nag. Ndax man li may wax ci cadre Askan, cadre société laay waxee.
Mën naa participer ci loolu wala?
Man loolu bëgg naa xam naka la ñuy, parce que tubaab bi dañ koy def ñoom, la réinsertion. Loo mën a def, loo mën a def ak lu mën a xew ba nga purger sa peine, dañuy am ay politique publique d'accompagnement pour ñu réinsérer dans la société ba nga mën a nekkaat ci askan wi, wala liggéey, wala jàngi, wala yor kër, wala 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 wala. Loolu déggaguma fenn ku ko débat. Daa affaire individu, ay affaire benn nit.
Akhenaton, maa ngi tuub de, mais loolu dama ci bëggoon a andi sama participation. Tëj gi ñu leen tëj mais dafa metti metti goo xamante ni ba seetlu woo temps yi ku jógee ku ñu tëj prison, boo génnee bu débat yi nga yu ñu lay invité, da nga naan boo demee: "Ah, gis nga Pape Cheikh, ah, gis nga diw, gis nga diw, ah si si, gis naa diw mi ngi foofu." C'est-à-dire les gens dematuñu sax ngir ñoom di gérer seen ay niñ leen incarcéré, mais ñoom ñi ngi xool waa ji ñu tëj ci biir. Léegi bu dee ñoom, man xawma foofu nan la ñuy gérer les visites. Bu dee visite, ñoom ñëpp ñooy génnandoo, ñoom ñëpp ñooy toog, mais il arrivera ñoom ñi siiw ñii ñoo xamante ni buñ ne leen visite am na, duñ ñemee génn, parce que bu subaa kii seet si X, moom bu ñëwee dootul seet si X, day toog xool naan: "Pape Cheikh fekk naa ko diw di ko seet si, As fekk naa ko diw di ko seet si." C'est-à-dire ils sont finalement devenus des bêtes de foire ci même ci biir prison boobu ñu leen dugal. Mais li ma leen bëgg a xamal, ñi ñu tëj ñii ñëpp, bu àdduna yëpp toogoon di leen xalab, am na nit ñoo xamante ne jamais de la vie duñ leen bàyyi. Mooy comme li Fall miy wax, bu génnoon da koy téye. C'est-à-dire gis nga ñoom ñi ñu tëj ñi yëpp, ñu def délai yi début li ñu def nii yëpp, mu ñaaw, mu metti seen famille, mais di nga ci gis ñoo xamante ni tous les jours ñoo ngi dem di yóbbu ji ay añ. Li ñu tëj ñii ñëpp, dégg nga ci kuñ ne jabaram dem na? Déedéet. Ñoom ñëpp seen ay famille ñi ngi toog, parce que ñooñu bu ëllëgee dañuy taxaw ne seen famille yi: "Ah, lii erreur la, diw melul nii."
Bëre ba mu doon liggéeyee, milieu ba mu nekk, daanaka ñoom ñëpp dañoo am naqar. Comme tey jii nii sëriñ As mii lii ko dal dal ko ci biir kuréel yi, waa kuréel yi tamit jóg taxaw. C'est naturel, c'est normal, loolu c'est naturel. Pape Cheikh Diallo bi ñu ne ko ci TFM, waa TFM dañoo génn taxaw di jéem a lay. Première fois bi dañ ko doon jéem a défendre. C'est normal parce que ñoo bokk fi ñu liggéeyee, xamante nañu ay am di jàmmam lañ. Ba mu ne bëreet, ñoom lañ njëkk a def. Bu ngeen ko seetloo, mooy ñoom fexe moom dañ doon lay di miim ne amul, dañ def ndànk nañu tey. Kon la xewoon ca Pape Cheikh Diallo tey jii moo xew tamit ci As mi. Feneen fu mu génnee, du question yoonu murid gi kuréel dëgg de, fu mu génnee ña nekk ca mbootaay moom dañuy taxaw ñoom it daal di rasu, parce que gàcce gaag coow laag ak rëy gi mu rëy ak mbetteel gi day tax ñu am li ñu tuddee l'instinct de survie de la communauté. Mooy mbir mi kat ci suñu kaw dal, ñu ñi nga xam ne ñoo bokk kuréel, kon suñu karaw bopp yi taxaw na, nañ ko dàq bu mu am, ndax bu amee rek musibaam gàcce. Loolu c'est normal, waaye loolu réaction primitive la, réaction maanaam yëg-yëg bu njëkk la. Yëg-yëg bu njëkk nag mën laa nax, ndax da ngay tiit, sam xel du fi nekk, nga am looy bañ, daal di koy bëgg ko dàq ci saa te doo ko teg cim xel. Mais boo demee ba sam xel dal, ba nga natt mbir mi, ba sa xel dellu si, ba nga xool ko ba càmbar ko, da ngay am beneen taxawaay bu bokkul ak taxawaay bi nga njëkk, nga xam ne taxawaay bu réactionnaire la, parce que mbir mi da la bett. Kon yaakaar naa fi ñu toll nii ak liy xew bés bu nekk, te yëf yi day tàmbali jeexagul, bés bu nekk ñu gis ci lu bees. Ñu ne góor jigéen, ñu dem ba ci yàgg ñu ne sida, ñu dem ba ci yàgg ñu ne di jël drogue cocaïne, wala moo xam ban façon drogue la pour am kàttan. Gis nga mbir maa ngay law. Kon du benn phénomène kese. Te taxaw fii ne dañuy défendre Pape Cheikh Diallo parce que ci animateur télévision yi la nekk, donc waa télé yi nañ taxaw, ndax télé yi tamit kuréel la, kuréelu jàng xasida kuréel la, kuréelu télévision yi kuréel la, kuréelu ñi jàpp ñuy ñaw ñawkat yi kuréel la. Kuréel yi ñoo bari ci réew mi, réew mi yëpp ay kuréel la, du kuréelu jàng xasida rek, lépp ay kuréel la. Maanaam ay groupement yoo xam ne ñoo ànd, kenn ku nekk la la yitteel organisé wu nga ma nekk ab association wala nekk ab mbootaay, loolu mooy kuréel. Bu fekkee kuñ ci tudd ci mbirum góor jigéen, waa kuréel ba jóg taxaw, góor jigéen gi bi giñ bañ ñun ñëpp, mais du fi jóge. Kon buñ ko xool ci murit ki xaadare ki tijaan ki TFM ki yooyu, nañ ko xool ci mbir mi ak ki ko def, ñu yemale mbir mi ci moom. Man damaa jàpp ne sax du ay teggin, du warma, du ay teggin ñoo waxi góor jigéen ñu di ci wax yoonu murit, ñu wax góor jigéen.
Chaque instant di ci wax Serigne Touba. Chaque instant lu ñu wax ngeen jël xasida bi teg, wax leen nit ki en personne.
Man de loolu laa doon kaas bu ba léegi, loolu laay kaas bu ba léegi.
Teg ci nag, kaay ma wax la, maa ngi tuub de ci li ma la dagg de, sëñ bi. Ñi ngeen di woowee lobby, ñoom organisation la rek. Ñoom fexe nañ ba góor jigéen bu ñu saaga tey, nga jël papier yëpp, jëm jël image yi collé. Direct bi sax dinañ ko dagg naan gis nga dañuy defal ay direct fii, dañuy wax lii, il nous traite de ceci. Ñu dem góorgóorlu fexe ba dem ñoom def seen association boo xamante ni kuñ ci tudd ñun la coppet jël yóbbu la ngi gën la accaparer. Bu subaa buñ bëggee nga lawal leneen lu beneen mbon, ñu jël la nga dem lawal leneen lu bon. Foofu la nit ñi di wax. On parle d'un débat intellectuel, on parle pas d'appartenance. Oui, daf ñu tooñ, daf ñu def ni, c'est un humain qui a fauté. Xamoo leen ndax ci la newoon ba avant muy dugg si di leen fekk si ci fii. Kon moom dawoon na xëy na pour bëgg baax. Léegi bu ko lii dalee, bu ko la loi puniré, bu génnee dañ naan ko kaay.
Tata Sabaxa mayel tonton Akhenaton mu eggale, Tata Sabaxa.
léegi Waaw, dama koy may. Doo toog de, dootoo toog peut-être kuréel tout de suite là, mais kaay léegi ñu dugg. Xëy na ñii di wax nii ak di avouer ni defal def nañ leen lii, def nañ leen lii, xëy na ñoom dinañ am beneen façon buñ leen di récupérer. Sinon ñoom ils sont très intelligents, ku ngeen dàq ñoom ñu dem foofu.
Jërëjëf soxna si, am na solo. May wax ne nit ñu ne góor jigéen la, ñu ne fii la bokk, ñu jël fa mu bokk bëgg koo àtte moom jëf ji mu def. Loolu du diine. Yàlla ci boppam àttewul kenn ci ay jëfi waajuram wala jëfu famille bokk wala jëfu jullit. Yàlla àttewuñu. Man samay jëf, Yàlla du ko àtte ci lislaam bi. Bu koy àtte ci sama jëf bopp, man mii Yàlla man lay àtte. Du ma àtte sama jëf, kenn du ci àtte Serigne Touba, kenn du ci àtte kenn, sama jëf bopp la, kenn du ci àtte Alaaji Malik. Man samay jëf, Yàlla man dong la ci àtte. Kon jëfi sëñ Aas mii, lu ci yoonu murit, lu ci yoonu
Wax ko si kaw, wallahi.
Wala bëgg ngeen xam ko, am na loo xam ne du diine, du islam. Te nit mu te jàng kuréel, jàng alquran moo ko gën a foor. Nekk murit, nekk muslim, jullit moo ko gën a foor, ndax Yàlla murit jullit la xam.
Al muslim, Yàlla ay jullit lañu, ñun ñëpp ay jullit lañu, Yàlla loolu la xam. Kon jàng kuréel nekk murit mënut a gën a kawe alquranul karim bi Serigne Touba fonk woon, mënut a gën a fonk, mënut a gën a kawe nekk jullit al muslim bi Serigne Touba nekkoon xam ko. Kon nit ñi ñoo war a xam seen diine, xam li Yàlla bëgg, li yonent bi jàngale, li Cheikhul Khadim jàngale, li Seydil Hadji Malick jàngale, ñëpp jàngale. Te bokk na ci xam sa diine mooy nga xam ne kenn ku ki nekk si ñun sa jëf ci lañ lay àtte yow. Kenn du ci àtte Cheikhul Khadim, kenn du ci àtte Seydil Hadji Malick, kenn du ci àtte kenn. Kenn ku ci nekk sa jëf ci loolu lañ la war a àtte. Loolu ci maandute la bokk, ndax Yàlla moo ko jàngale. Yàlla du jël samay jëf di ci àtte sa njaase mi bu ko def, ndax loolu ak tooñ la. Loolu lañ war a njëkk a leeral ba mu leer. Sëñ Aas li mu def nit moo ko def, nit moo def. Sëñ Aas nit la, Pape Cheikh Diallo nit la, moo ko def. Jëf ju ñaaw la ñu def, jëf ju askan wi nanguwul, ju société bi nanguwul, ju kenn nanguwul, joo xam ne dañ koy xeex. Ndax laate lii di feeñ, dañu fay taxawal ay kuréel sa ànd sàmm jikko yi, ne dañoo bëgg mbir mi ñu criminaliser ko ba mu génn ci suñu xeet, génn ci réew mi. Ñun ñëpp ñu ànd ci xeex ci. Man nii ma wax ci bay bëgg a dee, ñu def ci xaatim ci ab loi, yóbbu ko ci kilifa diine yi nekk ci réew mi. Ñoom ñëpp ñu ànd mànkoo d'accord ne lii dañ ko war a xeex, daan yu tar lañ ci war a teg pour mu génn ci askan, ndax lii day yàq aw xeet. Sëñ Mountakha ci la bokk, sëñ Mbaye Sy Mansour, ñoom ñëpp, xalif yi ñëpp, ñu église ba ñëpp ñu signé ko. Kon loolu am na unanimité ne askanu Sénégal bëgguñu li mu nekk loo xam ne amul layam layam. Loolu di law, di law, di law, di law ba Yàlla mi dara teewul, jamono bi ñu dugalee loi bi pour war koo yokk ci ay daan yu tar, phénomène bi ne teel génn. Loolu ngeen foog ne hasard la? Ni tëgg loi bi yokk daan yi tare, ni mu tombee ak mbir mi ni mu explosé mel ne tàpp bu toj. Loolu dafa am lu xew, am na lu Yàlla di feeñal ci réew mi au delà de li ñuy wax yépp. Liy feeñ, phénomène bi, dafa am lu Yàlla namm ci réew mi, dafa am luy feeñ ci réew mi, dafa am taw bu Yàlla di taw ci réew mi ngir raxas réew mi, parce que am na lu Mi ngi woon ci suuf di mun di yàq askan wi, di ruur jëm ci tool yi, te ñu bari yëguñu ko woon, Yàlla feeñal ko.
Wallahi.
Kon li ñu war a def ne alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla ba lii commencé feeñ.
Wallahi.
Boo ko bëggee saafara, il faut mu ne fàng. Lépp lu newul fàng du feeñ. Ñu bañ di jaawale di ci dugal ñoo xam ne seen yoon nekku ci, bañ ko def ay xeexu kuréel, waaye kenn ku ci nekk ñu xam ne li mu jëf jëfam la, te ñu xam ne xeexu nguur jigéen gii du xeex bu ndaw, xeex la boo xam ne ñun ñëpp dañ cee war a mànkoo àndandoo ci, bañ koo def ay xeexu kuréel, ay xeexu yoon, ay xeexu fii laa bokk ak fay laa bokk. Ndax lu bon xamul murit ak tijaan ak xaadir ak laayeen ak mu jullit ak catholique de. Lu bon moom xamul couleur, xamul bërëb, xamul couleur, xamul kuréel. Lu bon moom day raam fu ne lay dugg. Te ñun ñëpp mànkoo nañ ne lii lu bon la, ñun ñëpp dañ koy xeex. Sëñ Ndiassé nag, gis naa ñu koy xarab ci taxawaay bu mu am ci benn côté bu mu am ci xeex bi, rawatina ci sëñ Aas mi. Mu mel ne daf cee am yëg-yëgu doomu aadama, mooy li mu def rafetluwu ko, waaye jàpp na ne sëñ Ndiassé nit la, te nit ak lu mu mën a def ci kaw àdduna dafa am àq doomu aadama boo xam ne dañ ko war a fàggul. Waruñu koo xaraba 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 ba génne ko ci dimension humaine, dimension nitam, ba traîner ko dans la boue, ndax def na faute, ba mu jàpp ne am na ay àq ak yelleefam yoo xam ne war nañ ko mën a sàmmal, donte li mu def lu rëy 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 la. Su ma ko dégloo, moom dafa mel ne dafa taxaw ci côté boobu ba am ñoo xam ne dañ ko ci bëgg a tuumaal ci taxawaay bi mu am. Taxawaay boobu nag mayees na koo comprendre, mayees na ko comprendre, ndax doomu aadama ak lu mën a def, bàkkaar bu mu def, lu mën a rëy rëy rëy, nañu jàpp ne doomu aadama la. Mën nañ koo àtte ci bàkkaar bi, daan yi ñu ko war a teg ñu teg ko ko, waaye dafa am ay àq yoo xam ne moom doomu aadama bi da koo am, muy ay àq yoo xam ne yu mënta ñàkk la. Àq yooyu xëy na sëñ Ndiassé ci foofu lay waxee, loolu mën nañ ko nangul, mais niñ koy nangulee sëñ Aas, kon noonu lañ ko war a mën nangulee Pape Cheikh Diallo, nangul ko ku ne. Léegi nag ñun suñu problème mooy mën a def la part des choses, mën a xàjjale àq bi nga xam ne Yàlla daf ko jox doomu aadama bi te xañ ko bàyyi ma bi, muy bàyyi ma bi sax àq boobu Yàlla am na fu mu ko joxee. Waxuñu doomu aadama ak bàkkaar bu mu mën a def ak lu mu mën a def, lu mu rëy rëy rëy, am na loo xam ne c'est un droit inaliénable, àq boo xam ne dafa ànd ak li nga xam ne mooy nekk gi mu nekk doomu aadama. Àq googu xëy na sëñ Ndiassé loolu lay wax ne loolu kat bu ñu ko fàtte. Waaye àq boobu tamit boo koy sàmm, sëñ Ndiassé, mënoo ko sàmm ba bëgg koo layale ne dañ koo tuuma kese, àtteeguñu ko, ndax mën nañoo dem ba ci biir mbir mi dëpp. Loolu mën naa nekk, waaye buñ la jàppee ci mbir, tuumaal la ci mbir, woo la Teg ay preuve ne la lii yaa ko def, nga weddi wala nga saxal. Boo weddee, mën nañ na nañu tey def ndànk, ndax tuuma la, te tuuma mën nañoo dem ba ci cëppaandaw ga mu teggi ko. Kon buñ ci xaabaabal. Waaye buñ jàppee diw ma xëri ne ko dangaa dañ góor jigéen nga, da ngay def léegi, da ngay jël coca yi ne da ngay laa, da ngay weddi wala da ngay dëggal. Ma xëri ñëw ne li ngeen wax yëpp dëgg la, waaye seytaane moo ma ci dugal. Loolu bu xasee ba tàbbi, mu nekk loo xam ne werante amatu ci, weddi amatu ci. Aveu, c'est la reine des preuves. Kon digg doomu bi ñu bëggoon a digg doomu ak prudence bi ñu ci waroon a am ak dégg nga maam digg doomu gaag yooyu yëpp, ndax kat ay tuuma képp la. Léegi nekkatuñ foofu, léegi moom aveu am na. Défense bi moom nekkatul defuma ko, da ngeen may tuumaal, waaye li ngeen ma wax yëpp d'accord naa, maa ko def, waaye nag saytaane moo ma jàpp. Loolu bu xasee ba tàbbi, kon dañuy jàpp ne lii nga xam ne moom lañ tuumaal sëñ Aas, tuumaal ko Pape Cheikh Diallo, tuumaal ko ñu baree baree bare bari, ñi ci ëpp ci ñoom dañoo nangu ne li ngeen tuumaal am na. Loolu nag bu amee, justice dafa am lu mu ci war a def. Waaye bu ñu fàtte ne justice, ñun askan wi la ñuy liggéeyal. Dañ ne la justice est rendue au nom du peuple. Justice bu ñu koy génne di ko teg ci taabal ji pour askan wi la. Askan wi ñoom moom justice, ñoom justice daf leen war a liggéeyal ba seen dundin baax, yomb, ba li ñu bëgg ak seen i pas-pas ak seen i gëm-gëm ak seen ni ñu bëgg a dundee lépp nekk loo xam ne dafay addu. Donc justice dina def liggéeyam, mais askan wi tamit dañuy rendre justice. Askan wi ñoom it dañoo am justice, dañoo am xalaat ci li xew-xew bi. Moo tax ñu bari di ci wax, ñu bari mer, ñu bari seen xol tàng, ñu baree bari sax liñ ciy wax mooy parce que man murit laa wala man ci kuréel laa bokk, kon kii lim def daf ñoo gàccaal, daf ñoo metti ba dañ koy xarab, ndax ñoom it dañuy fayu. Nga ci gis ñoo xam ne seen position fayonto lay doon, ndax ñii dañ koy mere parce que jàpp nañu yoon wi góor jigéen waru ci am. Amul fo gis nga yuulijul layla fi nahaar wa yuulijul nahaara fi layl, yuxrijul xayya min al mayit wa yuxrijul mayit min al xayy. Yàlla ci boppam moo ñu wax moom Yàlla mooy kan. Yàlla mooy fekk leer mu génn fa lëndëm, mu fekk lëndëm lu ne këriis mu génn fa leer. Yàlla mooy fekk lu dee mu fëgg ko, lu dund génn ci, mu fekk luy dund mu fëgg ko, dee génn ci. Yàlla ci boppam jàngal nañu nekk murit taxul nga baax à 100%, nekk tijaan taxul nga mucc ayib ci lépp. Nekk jullit moo gën a foor loolu, te nekk jullit di jàng alquran bés bu nekk taxul yow nga nekk nit ku parfait.
Am na solo.
Léegi jëwriñ, daam lu ma la bëgg a laaj, maa ngi tuub ci dagg gi.
Parce que boo amee place mën ngaa jël sopp Mouhamed Sopp si la.
Ndax maanaam
Commentaire al sopp, commentaire al.
Pen yi nga xam ne justice dañ koo teg ne moom la ñuy teg ki nga xam ne moom la ñuy jiin góor jigéen, ndax loolu mën na saafara mbir mi? Ndax bu fekkee Yàlla dafa wax ne ñu rey, ñu jël rey bi tegee ko nele, indi ay daan, te ki ngay daan mi ngi dund ba léegi, kenn ku ne di wax ci deram, ndax est-ce que bu ñu appliqué woon rey googu noonu du gën a sedd ci moom, nga xam ne da ngay def li Yàlla digle, te boobaa duñ egg si fii sax? Nga yaakaar ne pen yooyu noonu mën na koo saafara?
Xam nga
Te damaa dégg sànq nga ne bi ngeen bindee seen texte dem ci sëriñ si dañ koo signé, ndax texte yooyu ngeen bindoon rey la woon wala ay pen la woon?
Texte yooyu ay peine la, criminalisation la ñu, crime la woon, ay du rey.
Ndiasse, Ndiasse, maa ngi wàcc, dégg nga, maa ngi jégalu bi ma dagg si kii Ndiasse.
Am na solo.
Mouhamed Sopp si la, mën ngaa def commentaire. Ndiasse xàmmee da jël.
Bila kontaan naa trop.
Texte yooyu
Gars yi ñoo far nekkal si jàmm bu bari.
Woon rey, ay criminalisation la woon pour ñu criminaliser ko, maanaam daan yi ñuy teg ñi ciy nekk, daan yi nekk ay daan yoo xam ne dafay diis lool. Loolu mooy pénalisation, mooy un délit pénal et un délit boo xam ne c'est pas pénal, parce que seen différence ma nga ca peine ba, moo xam amende bi ak at yi nga tëdd kaso. Bu fooree ba àgg ci yenn lim yi, loolu day nekk peine. Loolu lañ def ñoom, waaye du woon rey, ndax rey ci charia dafa am ay conditions. Ki mën a rey mooy amir boo xam ne dañ ko far ci république islamique, réew moo xam ne dafay atte woo charia. Ñun
Ndiasse jël ko sopp.
Ñun Sénégal duñu république islamique, atte wuñu ci charia. Moo tax mënuñoo rey. Même bu Yàlla ne rey leen, mënuñoo rey, ndax amuñu république boo xam ne dafay atte woo ci charia. République laïque lañu yore, am constitution, am ay loi. Loi yooyu nag moom la ñuy wéyal di ci dox. Moo tax mënuñoo rey. Mu du fekkee Yàlla daf na rey, mënuñoo rey, ndax rey pour nga mën koo def, Yàlla da koo yoonal. Ki mën a rey mooy amir bi nga xam ne dañ ko fal ci am réew, réew ma di appliquer charia. Foofu la ñu mën a defee li Yàlla bëgg. Sénégal nag amaguñu loolu. Moo tax il faut ñu tey ci bañ di jaawale mbir yi.
Loolu laa amoon ci tontu ko ci laaju Modou Bousso boobu. Kon ma delloo kàddu gi su fekkee am na ñu bëgg a jël kàddu. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu waxtaan.
Mouhamed na def, sëñ Sopp na def demande. Bon.
Sopp defal demande. Yéegoon na léegi, xam naa daa amoon kii moo tax muy wàccoon. Sopp defal demande.
D'accord. Sëñ Akhenaton, kàddu yi am na solo trop. Wax dëgg Yàlla, daa nga ne tënk nga lépp.
Salaamaaleykum, maa ngi lay ziar si Ndiasse, maa ngi lay ziar di nuyu ñu fi fekk ñëpp. Sabaxa, Sabaxa, ziar naa la, gën naa la dégg.
Delloo ziar, damm naa la waa yeesal gi.
Macha Allah.
Yéen a fi manqué nag heure bii, yéen seen heure bii ngeen war a commencé nag, yéen waa yeesal. Day nekk débat d'intellectuel, niveau bi day yéeg daal.
Ana Ahmadou? Ahmadou, mbaa génne ngeen ko ci ruq bi rek?
Ahmadou ñëw na ba jooy ba dem.
Day ndeysaan, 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 ndeysaan. Moom baax la, ndeysaan. Bisimilah, nañ kii.
Sabaxa daa waxoon sànq lu am solo loo xam ne dañ cee war a concentré wu, mooy fi fee yi tàmbale ci ñi nga xam ne biñ nekkee gone dañ leen ko doon def, parce que loolu jàpp naa tamit bokk na ci liy saafara mbir mi, parce que mbir mi doo xam ba xam feebar la, parce que danañ ci jàpp koo xamante ni dalay leer na kii xaalis dugal ko ci, amoon na ko bu yàgg.
Man ñi ma gis ñëpp ñu jàpp, ñi ma gis ñëpp ñu jàpp, je le répète, gisuma ci kenn koo xamante ni yor nga xaalis boo xamante ni mën nañ wax ni yow ci lobby nga bokk. Et je le dis et je le répète. Yaa ngi dégg, ay borom ay tailleur ngay gis fii, ay borom multiservice, ay gisoo ci dara, gisoo ci dara loo xamante ni programme boo ne la, voilà, kii lobby moo ko yónni, jox ko, sotti ko àddunaay alal pour mu di ko def. Je maintiens ma position te nee naa la bés bu ñu demee ba juge taxaw, ñun nañu juge dimbali laajtal ñu benn bii question: diw ku ne ñoom ñëpp 53 personnes yi ak lii di ñëw ci suñu ginnaaw, lan moo la ci dugal? Nag ku ne wax diw lan moo ko ci dugal. Bu boobaa ngeen dégg ku ne wax moom fan la commencé. Boobaa ci choc bi ñëwagul. Bu ku ne waxee fi nga démarré affaire bi, ci la choc bi di gën a ñëw.
Waaw, Sabaxa, loolu moom naa ci d'accord yow, parce que li ma la wax nii, As ba mu juddoo ba léegi ci kuréel la ne. Dem na daara jàng alxuraan, mokkal ko, bind kaamil, nekk ci daara ba nii. As ba mu nii la affaire bi dabu ko ci, daa nekk 2021 ñëw aste affaire bi dab ko. As dafa am fu mu nekkoon. Saa mbir bi bu ci kanamee di loxo dina dem gémmañ de. Lii sëñ Ndiasse di wax, défendrul As, ab jullit la. Fee yi fa mu commencé dafa yàgg. Waaw, baax na.
Mais tamit est-ce que jàppoo leen du ab
Waxaat tamit nag, tamit kenn défendre As. Man mii di wax tamit défendre ma ko, mais dama ni am naa droit ne man Asu Raxiya laay gis, dootuma gis.
di wax noonu moom fan la
Fall 313, man la Fall yaaram de, marocain.
Waaw, marocain, yow maa ngi lay ziar naka yitte, yaa ngi ci jàmm?
Xale bu tëbi la rek kii change.
Marocain, yow fan nga teg ni mbir As, maanaam loolu muy def dafa tàmbali woon ci daara ja?
Non, loolu nag wax dëgg fa Yàlla, Fall 313 du waxu fii, parce que xam naa xamante nan man nga maa jël ma wax la lu leer, te bu fekkee ay procureur ak feeg ñëpp, As mi bañ koy mise à pied 2009.
Non, déet déet, Fall, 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 génn ci loolu. Fall.
Voilà.
Ay, génn ci loolu waaye ah. Génn ci loolu.
Xam nga loo xam ne.
Asalaamaaleykum.
Waaw, ko may ma rek, loo xam ne ñenn ci ñun xam nañ ko.
Sëñ Babacar Dia.
Dafa am lu xew ci suñu biir famille, suñu biir société yi.
Maa leen di ziar.
Am ko ci daara yi loo xam ne mënuñu ko wax.
Ziar.
Loolu mooy dëgg. Dëgg la Yàlla bëgg. Dafa am lu xew ci daara yi. Loolu lu ñu ko nëpp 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 nëpp, gis nga day remonté. Ndox la
Dañ wax loolu, loolu mooy dëgg. Dañ wax loolu ñu sauvé ñëpp.
Dëgg la Yàlla bëgg. Mën nañ ko nëpp nëppal nag.
Xamoon naa ci benn victime boo xam ci daara ji la ko jëlee.
Yàgg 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 day gis nga ndox. Lu loo ko bañ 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 mu kii day remonté en surface. Yàgg yàgg dina am. Mu des nag, est-ce que société bi pare nañu pour ñu jël lépp teg ko ci ko table yi waxtaane ko, waaw wala déet? Loolu beneen débat la. Loolu débat la boo xam ne du débat wu ëtt mbedd nii. Dafa am débat yoo xam ne boo ko bëggee def, ñi mën a débat boobu mën koo seq, dañuy dem tëju ci ab groupe, tëj groupe ba nga xam ne seen ay niveau mën na leen a may ñu mën a waxtaane loolu pour am ci solution te du déborder. Dafa am débat yoo xam ne mënoo ko tëj ci pénc mi fii, parce que am na ñoo xam ne yenn débat yi attanuñu ko.
Amuñu intelligence émotionnelle boobu.
Man dogguma leen de, dogguma leen de. Man damay wax rek. Lii nii, affaire homosexualité bii nii, si toutefois c'est avéré, nekkul loo xam lu ñu mën a layal la. Nit ku mënta indi lay wu dugg suñu nopp. Si toutefois c'est avéré, même si fekkee da nga ko dund, dañ la ko doon def ak loolu, du lay, c'est pas une raison. En fait mën nañ la ko def ba nga nekkee xale, mais loolu warul tax nga continuer ko.
Ndiasse, nga baal ma.
Est-ce que tamit du maladie?
Ndiasse, nga baal ma tuuti rek ma wax leen.
nga baal ma,
Xam nga yéen ñëpp da ngeen ne affaire bi ci Pape Cheikh la commencé. Déedéet, affaire bi benn tubaab bu ne à l'extérieur Moom la ñu jàpp, gis ay vidéo mu doon muy ñu abusé plus de 50 taalibe. On parle de taalibe. Programme yi ci taalibe yi la commencé. Donc kon xam nga Daara TV nii mënuñu ko génne.
Soxna si, li ngay wax xamoo ci dara, nga baal ma nag. Nga baal ma, yaa ngi jaawale ñaari dossiers yoo xam ne benn bokk ci
Suñ Seexuna, suñ Seexuna, déet.
Xam naa da ngaa jaawale.
Li muy jaawale mi, non, dama koy kii rek. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziara. Maa ngi jéggalu itam ci waxin wi. Damay bañ mu jaawale ay dossiers yu ci bokkul. Dossier Pape Cheikh mi ngi tàmbalee ci benn booy bu nekkoon côté Kër Massar. Amee jàngoro ji di ko wàlle, daan doxaan ay moromu góoram, ngeen baal ma ci waxin wi. Ginnaaw biñ ko waa koñ bi kalaamee nag, loolu moom moo éclaté, mu tudd ci Doudou Lamine Dieng, ba mu tudd ci Djibi Dramé, ba mu tudd ci Pape Cheikh. Loolu mooy dossier Pape Cheikh bi, foofu la tàmbalee. Bu dee dossier Père Robert bi, bu dee dossier Père Robert bi, loola dafa am ku ñuy tuddee, ku ñu wax Modou Lo, moom itam dafa am beneen kii, beneen dossier la. Am na desaat na ñett dossier la yoo xam ne benn bokk ci ak sa morom. Bal sax nga tudd ko, man ëpp na loolu, man nga ko bu dee koy chiffre information bi ci des mooy man maa ngi dégg message bi kii di wax 2009 ci ñoom AS. Loola la ko sababoon, pour mu leer, ma waxaale dara ci seen kuréel bi ñoom. La ko waraloon mooy Hizbut Tarqiyyah Darou Khoudoss dafa am luñ daan bañ. Liñ daan bañ bokk na ci, dañoo waxoon ne air yu bees yi nga xamante ni dañ koo génne, duñ ko jàng ci màggal. Ñoom AS fipp damay leeral la ma nag ma leeral. Bi ci des mooy bi ci njëkk mooy dañoo waxoon ne duñ ko jàng. Ñoom ñi dem ne dañ koy jàng, xaw ca xëcc jëwrin yi. Loolu moo taxoon ñi ajoon leen ci kuréel Darou Khoudoss. Loolu mooy benn bi. Beneen bi, li may wax nii sax, sëñ Fall mii moo ma koy gën a xam. Du bokkuma Darou Khoudoss nag, mais comme dama leen yàgg si pour xam naa
Man de loolu li ngay wax nii pour suñ Seex naa daggu mën a de, waaye li ngay wax nii boobu man maa nga ca biir, maa ngi toog nii.
Exactement.
Moo tax soo fi déggee leneen nag moom daf may xaw a jaaxal, moo tax ma laajte ndax yow li ngay wax noonu fa nga ko teg.
waaw kay, sëñ Fall mii kenn la ci ñoom. Exactement. Bi ci des mooy ajaat nañ leen, ajaatoon nañ leen, wala jëmmi aas ci boppam am na lu mu defoon bañ sanctionné ko. Li mu defoon mooy bi ñu répété seen 2014 seen xoqal bu kaw bu sëñ Mboole Mbay bi, mooy daaj bi biñ ko njëkkee jàng, ñi répété ko kuréel war koo jàng ci màggal, baal leen ma de, ñi war koo jàng ci màggal, aas dafa dem kër Maaxul Xayaat, sëñ Mor Mbàkke Maaxul Xayaat men xam ngeen ko, Iriport. Xam ngeen ne soxnaam foofu la dëkk, soxnaam si njëkk a takk foofu la dëkk. Bi mu fa demee mu jàng ko fa njàngum benn benn, te au lieu que te jàng guñ ko màggal, loola bokkoon na ci la taxoon ñi sanctionné woon AS. Yooyu yii may wax nii ay mbirum kuréel la, loola lu aju ci njàng la. Léegi nag ma ñëw ci jëmmi AS, li ñu war a jàpp ne moo ko ci war a dugal. Xam nga bépp ndaw wala képp kuy nab nabi ci dara ci lu baax, saa yoo ca nekkee war ngaa fexe am ak doylu ci sa bopp. Mais saa yoo yëgee ne am nga aw tur te ba noppi yow li ngay am doylu woo ko, loolu moo lay pousser ngay dugg ci, ngay mën a jëflanteeg ay lobeeg yu demee ni ki noonu. Lii mbir mi ñëpp la jële kaw, ñëpp la metti. Noonu rek lañ ko war a jàngatee. Noonu rek lañ ko war a jàngatee. Man as bi ma koy xam 2008, 2008 laa ko xam. Xam ngeen ne 2008 ba léegi daanaka léegi tey man 20 at. Xam ngeen ne du léegi. Boobu ma ngi répété ndoo, ma ngi répété boobu moo Cheikh Ndiaye, man koñ bi ma dëkk yoon daaru. Maam Cheikh Ñang maa ngi magam, maam Cheikh Ñang mi ànd ak moom di jàng, maa ngi magam ñoo bokkoon benn daara. Jëmmi Cheikh Ndiaye, damay am lu may leeral tuuti. Jëmmi Cheikh Ndiaye, koñ bi mu nekkoon, koñ bi mu dëkk muy yoon dëggante yoon daaru Kër Ñang, as am na benn kuréel bu fa nekkoon boo xam ne rakku Matar Jenn ku ñu wax Moustapha Jenn foofu la nekk, foofu la Kanzul Muhtadin. Ñooñu moo leen daan répété. Te lii may wax ni ay 2008 la. Xam nga 2008 ba léegi xam ngeen ne du daanaka ba léegi ay at yu bëri la. Waxoole mën na 10 at ak lu 15 ak lu teg. Léegi nag li ma bëgg a wax fii mooy koo xam ne ci xasida yi lañ ko xam, mu màgg ci, yaroo ci, di ko jàng muy neex, bëri ci ñu ko ci roy lool sax. Léegi nag ñi dem ba mën koo dégg ci lii, lenn dong lañ war a wax ne moo ko waral. Bi ci des mooy du ma li ngeen wax nii ci wàllu lu jëm ci wàllu daara yi, yooyu du ma ko weddi, du ma ko weddi, mais nag du cause bi. Xam nga lan moo tax du cause bi? Boo leen ma digloo danaa ci wax li ma ci xam tuuti ak ni ma koy jàngatee. Ku ci nekk nag mën nga analyser na neen. Man ni ma ko jàngee mooy nit bu amee tur, te turam woowu noonu li mu amut ak doylu, Baal leen ma de, dama yor benn tànk te xam naa ne yaay ji daa xaw sori.
Bisimilah.
Ni ma koy jàngatee mooy nuyuma leen sax, waaye maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaar. Ax naata maa ngi lay siyaar, sëñ Fall, sëñ Ndiasse, maa ngi siyaar. Léegi nit bu amee tur, waaw kay, nit bu amee tur ci menn mbir ci lu baax, te amaana liggéey bi muy liggéey amu ci ak doylu, te ba noppi ñu ngi dégg aw turam fu nekk, mu yëg ne moom te moom bu xamul li muy sa lim nekk dëgg-dëgg, mën na koo yóbbu ci mu bëgg koo jëndee àdduna. Te Sëñ Tuubaa daf ñoo tere woon laa tastari dunya bi uxra yaa fataa man baaxal nuuran bi du jaa fa sa yandamu. Léegi nag loolu mën naa yóbbu nit ki ci bu amut ak nëgër laay, amut ku ko dimbale ci wàllu ak wàllu ak doylu, mën naa tax turam woowu noonu mu jéem koo exploiter pour mën a am ay privilèges. Léegi privilèges yooyu mooy tax day gëm ne war naa am mën a am oto bu rafet, war naa mën a am kër gu rafet, war naa mën a takk soxna yi, war naa mën a def nangam. C'est parce que ne moom am na tur. Léegi nag su dee ne liggéey bi mu liggéey doylu doy, maanaam amu ci ak doylu, loolu mën naa tax nit mën a profité. Ndax jàpp leen, bàyyi leen xel ne bëgg na maa wax, mais xam naa sama tuutànk bi damaa nangu tamay. Léegi man naa bàyyi teg.
Waaw, jox ko yaayam mu téye ko nga wax.
Jox ko yaayam mu téye wala nga nax ko ba mu nelaw.
Yaayam daa sori, nee na yaayam daa sori.
Yaayam daa wuti lum daa lu mu wuti.
Léegi da nga koy boot mu nelaw.
En tout cas Ndiass, li may buruxlu mooy ñi ngi naan As dañ koo wër ay 2 jours ak 3 jours, loolu wérut. As bi ñu koy jàpp ak bi muy statut ak bi ñu koy jàpp matul sax 10 heures de temps.
Waaw, salaamaaleykum. Man maa ngi leen di ziar, sama gars yi, maa ngi leen di nuyu. Di
Maroc, Maroc, bàyyil As, bàyyil détail yi ngay joxe nii ci As.
Non, damay wax rek As damay ñaan Yàlla daal
Non, même si boo xamee, même si bàyyi
na ko Yàlla gindi daal, na ko Yàlla indiwaat. As kenn du ko bàyyi. Ab jullit la de.
Waaw, c'est-à-dire débat bi
ñu bañ a personnaliser débat bi.
Am na solo, mais c'est-à-dire xam nga ñun bu njëkk bi ñuy dégg góor jigéen bi ñuy nekk xale, liñ ci daan xam mooy koo xam ñi nga xam dañuy dem ci xew yi di taasu nit ñi ree, wala ñuy wax wax yoo xam ne day wax nit ñi ree. Foofu lañ ci xamoon bu njëkk. Léegi nag affaire bi dafa dem ba ëpp loxo, te fi mu ëppee loxo mooy dafa dem ba dugg fépp, ci tarixa yëpp la dugg, dugg na ci religion yi, dugg ci tarixa yi. Ñu ci bëri nag, man feebar man gëwma ko, man gëwma feebar bi. Man li ma gëm mooy ñu ci bëri ut xaalis leen ci dugal, parce que man dama mënta comprendre. Man nag li ma ci gën a métti, gën ma cee déranger, mooy ay mag yu am feebar, xam ne dañoo am feebar, di ko wàll ay xale, ay jeunes yoo xamante ne nii seen âge demagul fenn. Ñooñu moom waxuma la tëj kaso, mais dañ leen a war a rey, parce que xale bu am feebar même pas 9 ans, 10 ans, 11 ans dem ak feebar, loolu mooy jeunesse bu yàqu ba pare. Parce que bu dee mag dafa feebar sax, mën nañ ne mag mi li ko dese mu dund bariwul wala yooyu, mais xale yu ndaw, ay taalibeeg lépp. Te loolu xam nga ne mos li gën a yomb Sénégal, xale bu ndaw booy jël taalibe buy yalwaan, ñu sas ko dem yalwaan yi, ñu ne la na nga indi nangam, nga jël xale dugal ko sa biir ni jox ko 100, 100 dërëm rek, boo ko joxee loo bëgg a def def ko. Te ñu ci bëri dañuy ragal a dénoncer. Loolu yëpp da cee joué. Man nag sama yéegaay fii nii dafa am lu ma ci xaw a déranger, parce que dafa am ku dugg muy sekkeen boobu ak i natoon di dugg joxe fii ay leçons morales, te lépp lu naqari sëriñ ci Sénégal, moom mi da cee joué rôle bu mag.
Mais saa waay, loolu du débat bi de, yaakaar naa.
Waaw, je suis désolé pour wax ko, parce que man damaa bëgg sëñ Muntaxa ba mu ëpp, te bëgguma ko wax lu ñaaw.
Waaw, mais débat bi ñun ñëpp xam nga yow da ngaa bëgg sëñ Muntaxa. Moom am na keneen ku bëgg, dañoo nekk ci débat boo xamante ni
Lii la ñuy waxati, xoolal programme bi la ñuy waxati. Kan moo leen wax ni sax finalement moom finalement tuubul li mu doon wax pour ñëw nekk beneen façon nit. Ay waay, jullit yi nañ tolérant.
Nit du wax sëriñ si lu ñaaw, man loolu duma ko nangu. Fii laa ko mën a waxee parce que moom mi ngi fi, man du ma jëw, du ma ko wax lu bu fi nekkuloon du ma ko wax.
Maa ngi koy doog a gis franchement.
Waaw, mu ngi doo.